Mbokk yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyooyu lislaam yi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi saaxib al fadila wa samaaha Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñ borom subhanahu jalla wa ala mu yokk ko wér te yokk ko kattan. Niki noonu tamit la ñuy nuyoo Mawlaana Cheikh Abil Baraka mi nga xamee ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadil, Yàlla di ko ñaanal Yàlla mu yokk ko wér ak tawfiq. Ni ko noonu tamit la ñuy nuyoo sunu sang yu baax yi nga xamee ne ñoo toog fii, Cheikhana Sharif Fantamadi, Cheikhana Ahmad Rafaa'i. Ni ko noonu di nuyu mbooleem ñi teew ci jotaay bi, di nuyu bu baax tamit al lajna al ilmiya wala al lajna thaqafiya, commission culturelle bi nga xamee ne moom mooy def ndaje yu am solo yii ngir wane dundu kenn ci keno yi nga xamee ne dañoo bokk ci ñuy téye Sénégal. Bu ñëwee nag ci sa laaj, muy laaj bu am solo, muy lan mooy turaas ak lan mooy défi wala dëkk yi nga xamee ne moom mooy dëkk ngir ñu war koo mën a sàmm. Dañuy tàmbalee rek waxtaan wi ci ne turaas mooy ndono. Xam naa ne comme waxtu wi bëriwul, du ñu yaatal lool ci définition yi, waaye turaas moom mooy ndono. Ndono mooy li nga xamee ne ñi jiitu moom lañu fi bàyyi li ñu fi nekk. Loolu moom mooy ndono, mooy li ñuy jiitu lañ ñu fi bàyyil, loolee moom la ñu wooyee turaas. Moom la tubaab di wooyee patrimoine, arab di ko wooyee turaas, wolof yi di ko wooyee ndono. Loolu nag dafa war ci ñi nga xamee ne ñoom ñooy dund ci jamono bi ñu wattu turaas boobu. Lu tax? Ndaxte turaas moom mooy source bi nga xamee ne source bu fondamental la, nga xam ne moom moo ñuy wax li wëy. Tey ci la ñu mën a jaar pour mën a projeter pour lii ñëw ëllëg. Maanaam ci turaas ci la ñuy sukkandiku ngir xam li wëy, ci la ñuy sukkandiku tamit ngir mën a lii ñëw ñu mën caa bàyyi xel. Loolu moo tax kenn ci gëstukat yi nga xamee ne bind nañ ci wàllu googu, docteur Mouhamad Abid Al Jabiri, ci benn livre am Nahnu wa Turaas, dafa wax ne nit ki, nit ku mën a doon, dafay lënkaloo gu dëgër ak ndono yi nga xamee ne moom la ko ay maamam bàyyil. Comme ni nga xamee ne dafay lënkaloo rek ak dund gi, ni muy dundee rek noonu lay lënkaloo ak ndono yi ko ay maamam bàyyil. Daana nag ci loolu nit ki ci lay mën a di jëflante ak mboolem mbir yi nga xamee ne ñoom ñoo ko wër, mboolem li ko wër rek, ci loolu ci lay mën a jëflante ak ñoom. Ci limite ci turaas boobu tamit, mais patrimoine boobu ci lay xëccee force boo xam ne nii moo koy may mu mën a xalaat, mën a xalaat ci liy ñëw, mën a xalaat ci li teew, mu mën ci indi ay solution. Ndaxte li teew mënta taqalikoo ak li wëy, waaye li teew ak li wëy ñoom ñaar dañoo taqaloo, benn lañ. Kon nag boo bëggee dund ci li teew, faaw kon ngay xam li wëy. Léegi nag mu ne nag nit ki nag relation bi muy am ak ndono li ko ay maamam bàyyil, wala dafay màgg bis bu set, bis bu set dafay gën a màgg. Léegi nag lu muy gën di màgg rek, muy gën di am conscience, lu ñu tuddee waay. Léegi nag conscience boobu mën naa dem ba jural ko mu am conscience sociale, lu ñu tuddee waay ijtimaai, wala mu am lu ñuy tuddee al waay al adabi, mooy conscience, mën nañ ko wooyee littéraire, wala al ilmi, wala conscience scientifique, wala sax al siyaasi, conscience politique. Léegi loolu lépp nag li tax mu koy mën a am mooy dund gi muy dund ak ndono yi ko ay maamam bàyyil, di ca sukkandiku. Loolu mooy tax mu mën a dem ba am conscience boobu noonu. Mu ne nag turaas kon des ko war a wattu, ndaxte moom source la boo xam ne nii source bu wér la boo xam ne ci la ñu mën a sukkandiku ngir mën a débat li xew tey ak it mën a projeter li xew ëllëg. Kon loolu dafay wane importance boo xam ne nii ndono yi fi maam bàyyi, yi fi maam yi bàyyi, daf ko am solo ba ñu war koo wattu. Léegi nag turaas boobu nag, mooy patrimoine boobu, suñ ko waxee ñaari xaaj la, mën na koo xaaj ñaari xaaj ci gàttal. Mooy xaaj boo xam ne nii jaani maanawi la, mooy loo xam ne ni mënees koo laal, ak xaaj boo xam ne nii jaani maddi la, mooy loo xam ne mënees na koo laal. Li nga xam ne jaani maanawi la mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu xam-xam, wala mu aju ci ay wàllu ay aada, ay coutume, ay tradition, wala mu aju ci ay wàllu ay aadaab, ay teggiin ak yu ni demee, wala aju ci wàllu aar, funuun ak lu ci aju. Yooyu yëpp dafay dugg ci jaanib maanawi bi. Booba nag am na ay xaaj yu baree bari.
Amee lu ñu tuddee aljanibul maddi, mooy lu ñu mën a laal ak loxo. Lu ñu mën a laal ak loxo nag, loolu mën na caa bokk yu mel ne yenn tabax yu yàgg yi nga xamee ne moom la fi maam yi bàyyi woon, yu mel ne yenn kuhóof yi, mooy yenn kuhóof yi, lu mel ne yenn xunti yi nga xamee ne ay xunti yu yàgg la te maam yi bàyyi ko fi, ak it yu mel ne yenn xew-xew yi nga xamee ne ay xew-xew yu xewoon la ci taarix, génération yi di ko nettalante ba mu agsi ci ñun. Loolu lépp dafay bokk ci jaani maddi bi. Kon ñaari xaaj yooyu mënees na koo xaaj patrimoine, mooy loo xam ne ni mënees na ko laal ak loxo ak loo xam ne mëneesu ko laal ak loxo. Léegi nag liñ mënta laal ak loxo boobu mooy bi ci ëpp solo, boobu al jaanibu mooy al ilmi, turasul al ilmi ci lay dugg, mooy la ci wàllu xam-xam boobu ci lay dugg. Loolu moo tax bu ñuy waxtaan ci patrimoine di ko xaaj ay xaaj, xaaj yooyee xaaj yu bari la, bokk na ca ndono loo xam ne nii c'est culturel, mooy lu ñu tuddee at-turaas saqaafi, aju wàllu culture la, mbaam yi bàyyi ko fi. Loolee lépp lu aju ci wàllu pas-pas, nit ki li muy fas ci digganteem ak Yàlla, li muy fas ci digganteem ak ñi ko jiitu ci ay yonente, li muy fas ci digganteem ak suuf ak asamaan ak jaww ji, li muy fas ci digganteem ak bàyyi ma yi nekk ci kaw suuf, loolu lépp dafay dugg ci ndono culturel li fi maam yi bàyyi woon. Ak lépp loo xam ne ni dafa aju tamit ci wàllu li ñuy yatt ak yu ñuy dessiné ak yu mel noonu, nga xam ne dafay wax, yooyu yëpp da cay bokk. Amit tamit beneen xaaj boo xam ne nii ba tey dafay bokk ci wàllu xam-xam bi, mooy li ñu tuddee at-turaasul ilmi, mooy ndono loo xam ne ndono xam-xam la. Ndono xam-xam loolu nag mooy sa ko xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy loo xam ne nii c'est scientifique. Bu ñu waxee lu scientifique, mooy loo xam ne dafay aju ci wàllu xam-xam boo xam ne nii dafay aju ci wàllu tajriba, lu mel ne wàllu médecine, nga xam ne ñoom xam-xam bi dañ koy tajriba, wàllu faj ak la ci aju. Loolee lépp loo xam ne nii dem nañ ba humanité, maanaam ba nit ak si tey ci ne lii day faj, loolee turaas ilmi lay doon. Amee nag beneen patrimoine boo xam ne nii ilmi la, waaye loolu nekkul lu scientifique, waaye mën na ko tuddee al adabi, maanaam lu aju ci wàllu adab la. Adab mooy lépp lu aju ci xam-xam boo xam ne nii das koy jàngale ngir nit ñi mën a yaru, wala ñu am ay teggin, wala nit ñi mën a wax, mooy lu aju ci wàllu littéraire boobu ca la bokk. Mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu mel noonu, lu mel ne way, shi'r mooy poésie, wala lu mel ne al ghina, way wala musique, ci lay dugg ba léegi, wala lu mel ne al kitaab, bind, yooyu yëpp da cay dugg, lu mel ne wala al ahaaji, cax yi ñuy cax, wala ak léeb yi nga xamee ne bu njëkk maam yi dañ ko daan léebal seen sët yi, yooyu yëpp dafay dugg ci ndono li nga xamee ne ndono adabi la, ndax loolu dafay ñawal xelum nit ki. Amit beneen ndono loo xam ne nii ndono xalaat la, mu ñu tuddee at-turaasul fikri yi, mooy lépp la ci wàllu xalaat ak naka la ñuy jëfandikoo ci wàllu xel ba xel mi amal njariñ doomu aadama bi. Loolu ba tey dafa bokk ci xaaj yi nga xamee ne ndono maam ndono yi da ko am. Léegi am beneen xaaj boo xam ne nii dafay dugg moom ci aljanibul maddi, mooy ci côté bi ñu mën a laal ak loxo ci lay dugg, mooy lu ñuy wooyee at turaasu tabi'a yi, mooy li naturel li nga xamee ne dañ koy dafa nat ci nature bi la nekk, mooy ci asamaan si la ne, wala ci suuf si la nekk, wala dafa nekk ci jaww ji, lu mel ne yenn rabi àll yi, wala yu mel ne yenn garab yi, wala yu mel ne yenn montagne yi. Yooyu nag lu mën a laal ak loxo, lu bët mën a gis la. Loolee moom la ñuy wooyee at-turaas at-tabi'a yi, mooy ndono loo xam ne nii c'est naturel la, nature bi ci la nekk, mooy Yàlla moo ko def mu nekk ci nature bi. Amit nag beneen bu amaat solo muy bu ñu tuddee at-turaasul qawmi, mooy boo xam ne nii ndono la loo xam ne nii aw nit ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Lu mel ne aw nit woo xam ne nii dañoo dund ci benn jamono, jamono boobee ñu doon dund lañ amoon ci ay ndono, ñu bàyyee ko seeni sët ak seeni doom, seen doom ya sàmm ko. Loolee moom la ñu tuddee at-turaasul qawmi, mooy ndono loo xam ne ni aw nit a ko bokk. Lu mel ne Cheikhul Khadim, jamono bi mu doon dund avant muy dem ci géej gi, diggante boobu lañ la fa am, loolu turaas la. Niki noonu bi mu demee ci géej gi, loolu beneen fatara la, maanaam beneen période la. Période boobu la fa am, loolu ba tey beneen ndono la. Lu mel ne bi mu nekkee gànnaar, loola diggante boobu beneen période la, loola la fa am, loole ba tey ndono la. Bi mu nekkee njaareem, 55 at yu mujj yooyu lam fa am, loole ba tey beneen ndono la. Mooy aw nit lañu woo xam ne nii ci benn jamono, ci benn place, am na nu ñu doon dundee.
Noonu la ñu doon dundee nag, loolee ba tey dafa bokk ci ndono yi nga xamee ne ba tey dafa bokk ci xaaj yi nga xamee ne bu ñuy xaaj ndono yi fi maam yi bàyyi boobu ba tey da ciy bokk. Am it ni ñuy tuddee ndono loo xam ne nii c'est social, mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu dundinu nit ñi. Ndax ni nga ko xamee, nit ki ni ko Yàlla bindee dafa nekk koo xam ne dafay soxla yeneen nit, mënut a dund moom rek. Léegi nag lépp lu aju nag ci wàllu dundinam ak ni muy soxlaa yeneen nit ñi, loolee ba tey yañ ca bàyyi, yi ca maam yi bàyyi, doom yi jël ko, sët yi jël ko, loolee ba tey daf ci bokk. Léegi nag kon bu ñu xamee ne kon yooyu mooy xaaj yi, kon bu ñuy wax léegi ak turaasul murid yi, maanaam ndono murid bi, ndono murid gi al ilmi, bu ñu ko ci idaafa mu aju ci wàllu xam-xam, kon dañuy bu ñu koy wax dañ naan mooy lépp loo xam ne nii ñi nga xamee ne sunuy maam lañ bàyyi ko ci Cheikhul Khadim, parce que bu ñuy wax al murid yi ci Serigne Touba lay tàmbalee, ndax Serigne Touba moom moo def li ñuy tuddee ak tariqa al muridiyya. Kon ndono li ci moom lay tàmbalee, mooy lépp loo xam ne nii Serigne Touba bàyyi na ko fi ci ndono, loolee nag maju ca wàllu xam-xam, loolee moom la ñuy wooyee at turaasul muridi al ilmi. Niki noonu nag ñu ñëwaat ci ginnaawam ñëpp, wala ñu nekk ay taalibeem wala ay doomam, ñooñu liñ fi bàyyiwaat ci xam-xam, loolee ba tey dafay dugg ci turaas boobu noonu. Maanaam lépp loo xam ne nii sëriñ bi bàyyi na ko fi ci mbind, bàyyi na ko fi ci ay xasaayit, bàyyi na ko fi ci nam daan jàngalee ca tombam yooyu noonu, bàyyi na ko fi ci nam daan tabaxee, bàyyi na ko fi ci nam daan dëkkee, yooyu yëpp turaas la. Léegi li fi ay xalifaam tamit def, yooyu ba tey dafay dugg ci patrimoine bi. Ay taalibeem yi ñu fi jàngale, yi ñu fi def, ba tey dafay dugg ci patrimoine bi. Kon loolu mooy at-turaasul muridi al ilmi. Turaas boobu nag am na ay xasaayis, maanaam am na ay particularité yu mu am yoo xam ne nii moom moo ko am, am na yu ko amul. Loolee xasaayis yooyu bokk na ca ci façon waxin, maanaam ni murid yi di waxee, loole ba tey ndona la loo xam ne dañ ko fee Sëñ Tuubaa ci la bàyyi ko mu ñëw ci ñoon, ndaxte façon waxin boobu dawuñ ko gis faneen fudul ci sëriñ bi ak ñim yar ak ci ñu ñooño yar. Loolu mën na ci joxe ay exemple yu bari, lu mel ne liñ naan lawetal, comme léegi au lieu que nga naan rey nga ne lawetal, loole façon waxin la. Wala boo gisee jigéen nga ne ko soxna si wala sëriñ bi, loole façon waxin la. Façon waxin boobu loolee ndona la loo xam ne nii lu fi sëñ bi bàyyi la. Wala lu mel ne ni ñuy bindee, maanaam calligraphie bi ñuy bindee kaamil yi, comme ñoom Cheikh Mamadou Fadil ni daan bindee, wala ñoom Cheikh Mamadou Moustapha ni daan bindee, Serigne Chouaïbou ni daan bindee, wala Serigne Jëmb Cissé, Serigne Hamidou Lo, ñooñu ñëpp ni daan bindee. Loolee ba tey façon mbindin boobu ba tey dafa bokk ci li ñu fi maam yi bàyyil. Ak lu mel ne yenn jumtukaay yi nga xamee ne mënees na koo jëfandikoo. Waaw, yenn jumtukaay yi nga xamee ne mënees na koo jëfandikoo, lu mel ne maxtu yi ñu daan defar da ca def ay téere, wala yu mel ne jaafur yi ñu daan defar da ci def ay kaamil, yooyu yëpp dafa bokk ci ndono li nga xamee ne moom la fi sëriñ bi ak ay dongaam ak ay taalibeem ak i doom ak i sëtam bàyyi. Loolu lépp nag dafa nekk loo xam ne ni ndono la lu ñu war a sàmm, ndaxte sàmm gi dafa am njariñ. Njariñ li bokk na ci dafa am lu ñu tuddee at tamaasukul ijtimaa yi, maanaam nit ñi mën a jokkoo de manière sociale, nit ñi mën a jàmmoo ci seen biir, wala daf ci bokk. Dafa bokk ci li loolu njariñ li mu am mooy société bi continuer di xam boppam, di am identité, loolu daf ci bokk. Ba toppi di loolu daf ci bokk. Dafa bokk ba tey ci loolu njariñ li mu am mooy économiquement dafay am loolu lu muy dundal, loolu daf ci bokk. Dafa bokk ci loolu njariñ li mooy nit ki xam boppam, xam taarixu shu'ub. Njariñ yooyu nag mu am moo tax léegi kon xam li fi maam yi bàyyi am solo. Léegi nag loolu am na ay dëkk, maanaam am na ay défi yoo xam ne nii moom moo koy dëkk. Dëkk yooyu nag nga xam ne bu ko dëkkee dañoo war a taxaw faire face, ndax bu dul loolu mën naa yàq li fi maam yi bàyyi woon. Dëkk yooyu ba ca jiitu bokk na ñu tuddee al awlama, muy mondialisation. Léegi ku ne xam ne léegi àdduna léegi benn dëkk la, maanaam benn xarya la, maanaam benn village la. Nga xam ne léegi lay xew Amérique ak lay xew Europe ak lay xew Asie ci benn seconde bi ci nga koy jot. Léegi nag mondialisation boobu am Dafa am nag léegi loo xam ne noonu la bëgg nit ñi dundee ko, mooy lu ñuy tuddee bëgg nit ñi nekk ay ñu nuroog waa Occident ci doxalin, nuroog waa Occident ci xalaatin, nuroog waa Occident ci mboolem ni ñuy jëflantee. Loolu dëkk la boo xam ne nii dafa dëkk patrimoine bi ñu am. Léegi nag boobu ab dëkk la bu fi nekk. Ñaareel bi amaat beneen dëkk boo xam ne ba tey dañu koy dëkk ba beneen défi la, mooy am na yu ñu maam yi bàyyil yoo xam ne xam-xam la, am ay nit yoo xam ne ñoo ko yor, waaye nag ci nu ma koy tuddee ci taqdis, maanaam ci sellal gu ñu koy sellal gu ëpp, tax na ñoom loolee dañ koy denc ba tax duñ ko génne ñu mën koo jariñoo, wala boog dañ naan nañ ko suulaale bu ñu faatoo, wala boog nañ naan nañ ko suul ñoom bu ko nit teg bët wala yu mel noona. Loolee dafay loolu tadmir la, maanaam yàq loo xam ne nii lu fi maam yi bàyyi woon la, waaye ci wàllu xam-xam ñu di ko taqdis ba far ñay ñëwaat ci yeneen génération yi mënuñ koo jëriñoo. Amaat tamit beneen dëkk boo xam ne nii moom lay dëkk ba tey ndonali, mooy li ñuy tuddee al ittijaaru bil athar, mooy am na yu fi maam yi bàyyi yu am solo yoo xam ne nii léegi ña ko yor bëgg léegi nag loolu di koy denc, loolee ay koppar koy def, xaalis a koy def. Léegi nag bu fekkee ne koppar yooyu amul, amuñu financement yu doy. Naturellement léeg-léeg day faral di xew, naturellement day faral di xew lu mel ne ab taw buy am wala ngelaw lay am wala yu mel noonu, ak ñun ni ñu tabaxee suñ kër yi nga xam ne léeg-léeg bu tawee wala mu ngelaw yu bari mën naa yàqu. Yooyu ba tey beneen dëkk la boo xam ne nii léeg-léeg dafay yóbbaale ak a faagaagal yenn yi nga xamee ne maam ñoo ko fi bàyyi woon. Bi ci mujj te mooy bu am solo mooy li ñuy tuddee taswir, mooy di bëgg a falsifier yenn xew-xew yu xewoon yoo xam ne nii dafa xewoon ci benn période. Léegi nag yeneen nit ñëw beneen jamono ñu bëgg a falsifier yu mel noonu, parce que xew-xew yi ahdaatu taarix, maanaam xew-xew yi xew loolee ci patrimoine bi la bokk. Léegi nag léeg-léeg dañuy nag nit day ñëw bëgg a falsifier benn xew-xew am tuddee ko naneen, loolee ba tey ab dëkk la boo xam ne nii da si war a faire face. Foofu xam naa ne waxtu waa ngi jeex, waaye il faut ñu insister ci tuuti. Loolu mën nañu joxe ay exemple yu ñu mën a laal ak loxo ci xadara bi ñu nekk Cheikh Mamadou Fadil. Cheikh Mamadou Fadil fan yii passé siiw na ci internet bi ñu ne moom comme que nit la koo xam ne ku tolérant la woon, dëgg la ku tolérant la woon. Loolu yóbbu woon na ko mu may chrétiens yi ñu tabax église ca Mbàkke. Loolu c'est faux, loolu falsification histoire la, loolu amut, nekkul lu wér. Li wér mooy ne bëggoon nañ ko def, Sëriñ Fallu lànk bañ. Bi mu fi jugee avant Sëriñ Abdou Lahad di téye dëkk bi ni mu ko war a téewee, profité nañ ci xew-xew yu mel noonu ba defar église bi. Loolu mooy li am. Loolee gars yi bind nañ ci, ku mel ne docteur Khadim bind na ko ci muy waxi sittin di ko démentir. Loolee tamit lajna saqaafiya bi nga xam ne dafay nekk di topp njàngalem Sëriñ Fallu war na caa démentir, parce que loolu falsification histoire nekkul dëgg. Wala lu mel ne yenn position yi nga xamee ne moom da ko amoon, mën nañ ko tuddee position politique, parce que ba tey loolu ci patron bi la bokk. Léegi ñu bëgg koo falsifier, wane ne ñoom dañoo juumoon, dañoo faral ku ñu war a faral, wala ba tey du dëgg, demee wut noona. Léegi dañoo bëgg léegi ñëw léegi def lu ñu tuddee taswiiru taarix, wane na léegi li waraloon ñoom Sëriñ Fallu jamono boobu, te jamono boobu xalifa yëpp dañoo jàppale woon Senghor contre Mamadou Dia. Léegi loolu ñoom dañoo juum, loolu ba tey falsification histoire la. Ñoom jamono boobu lañ defoon, loolu mooy li nga xam ne moo doon may jàmm Sénégal, moo doon may jàmm Sénégal, moo doon waral li ñuy tuddee at-ta'ayushu silmi, coexistence pacifique mën a am. Loolu position boobu ñu amoon, loolu waral loolu mën a nekk.
Mais bu fekkoon defuñu woon loolu, kon ba tey Sénégal tey du nekk Sénégal gi ñu xam. Mën naa nekk, mën naa mel ne Guinée wala mu mel ne Mali wala mel ne yeneen dëkk yi. Mais ñoom ci seen basira, maanaam ci seen clairvoyance bi ñu am, moo waraloon ñu tànn li nga xamee ne jàpp nañ ne bu ñu ko tànnee réew mi dana fi nekk. En attendant nag ñuy gën di dox, di gën di dem, léegi nag di gën a am liñ bëgg. Ba tey loolu dañ ay falsification yu nit ñi di def. Am na ci beneen falsification bu garaaw bi ñuy defaat, lu mel ne comme Sëñ Fallu jumaa ji ak bi mu ko tabaxee andi ko ci Senghor jàppalee, di wane ne léegi financement yi ci moom ci Senghor la jógee. Loolu du dëgg. Loolu même président Abdou Diouf bind na ko ci livre am, loolu du dëgg. Léegi nag yooyu falsification histoire la boo xam ne ni léegi ñoom dañoo bëgg a gëmloo yeneen ñi war a ñëw, mooy xale yi war a ñëw, ne leen kat léegi ñoom suñ maam yi dañoo juumoon ci position bi ak position bi ak position bi. Loolu dañ ko war a wejji scientifiquement, maanaam ci xam-xam, ñu wedd ko ci xam-xam, wane léegi loolu amul. Man gis naa benn maxtu boo xam ne Sëñ Fallu moo ko bind ci loxoom di waral wax li tax maanaam Senghor aay ba mu jëfandikoo mooy lakum diinukum waliya diin, indi ay layam. Xadis ba mu jëfandikoo mooy inna Allaha yu'ayyidu hada diin bi rajulil fajir, indi ay layam. Léegi nag yooyu noonu boo def ko gën a xóotal, def ci ay étude. Léegi nag te bañ ñu yóbbu ñu ci ne léegi ñoom dañoo juumoon. Am na ñoo xam ne, am na koo xam ne loolu la bind carrément, doon dañoo juum, bind ca xasida dallu sawaaba wa axtaw taqdira id ayyanu ra'sal biladi Senghora. Bon, wax loolu du dëgg, loolu c'est faux. Xam naa ne léegi yooyu ay yenn la ci ay défi yoo xam ne yu am la ci ndono yi fi maam yi bàyyi. Léegi nag xam naa Sëñ Moodu mooy dana ñëw ci solution yi. Léegi suñu jotee kàddu gi xool leen ñu ci yokkaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Chouaïbou Mbacké Ridis, jërëjëf, barakallah. Waxtu moo xaw a xat lool, waaye ku dégg li ngay wax xam na ne xam-xam la, muy tomb yoo xamante ni war nay bëri lool, rawatina ci yoon wi, ndax lu ko mooy rek mën nañ cee génne lu ci bokkoon, wa ilaa ñu dugal ci itam lu ci bokkul. Du ñàkk Sëriñ Modou Xaahira mi ngi la doon déglu, di la teewlu bu baax a baax ci ni nga doon waxtaanee ak tomb yu am solo yi nga xamante ni junñi nga ko ci biir waxtaan wi. Dema dem sax ba jëlee ko ca ci taarix fu gën a sori yoon wi, di wàcc ba ci indi xasaais yi nga xamante ni da koy jagoo moom aturaasul muridi. Indi nga ci luñ ci war a wax, lañ cay bind, ba ci sax seen aw doxiin ci mbiri àddina, ci mbiri politique ak ci mbir yu bëree bëri. Du ñàkk itam bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf. Du ñàkk itam incha allahu suñu beneen conférencier bi dana ñëw sof ci fi nga xamante ni fi la sëriñ bi yemoon, waaye nag daf ñuy gën a tënkal nag bu baax a baax ci xolool yi, comme indi na ay défi, ay taxaddiyaat, ay pakk nees di def ba jéggi pakk yooyu nga xamante ni sëriñ Chouaïbou indi na ko. Xam naa balañ koo jox rek ñu présenté waat mbooloo mi kenn ci jëwriñu liggéey bi, bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Al Fadal, sëriñ Ahmadou Mbacké Al Badawi, ñu ngi koy ziyaara bu baax, agsi na ci jotaay bi. Kon sëriñ Modou, nga ñëwal ñu ci xolool yi, ndax bu amee ay problème war naa mën a am nag ay solution, waaye itam nga sof ci yi nga xamante ni xëy na danaa ci tudd benn rek, lu mel ni ki ni sëriñ bi daan dëkkee ci ay këram, kees yi. Loolu itam xam naa ne temps bi moo gàtt lool ba tax na sëriñ Chouaïbou indiwu ko, waaye lu am solo la ci turaas yi, te dafay mel ne dafay tàmbalee nag di raaf. Kon xolool yi nan la ñuy def ba li ñu am ñu téye ko ba du rëcci, te li nga xamante ni xëy na bokku ci ñu mën ko cee génne incha allah. Bismillah.
Jërëjëf Baylaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, maa ngi leen di ziar, jiital ci ziar bi suñu sëriñ yi, suñu baay yi fi teew tey, jéggalu di leen jéggalu ñoom ñëpp kàddu yi ñu jël seen kanam. Baylaat bi may présenté nee na Sëñ Modou Khayra conférencier. Waaw, fekkee ne ku sañ a toog ci kanamu taabal di wax mooy conférencier, ma ne waaw, waaye nag loolu ci loolu laay waxee.
May waxee rek, damaa bokk ci njaboot gi, gone njaboot gi tama bokk ci woo ma ne ma dañoo bëgg nga xeltul ñu ci nangam, ñëw wax ñu la nga ca fore. Moo tax ma sañ a jël micro bi ci seen kanam di leen gaaral ba ma demee xeltu ji lan laa fa fore. Waaye du ab conférencier wala koo xam daa am xam-xam bu jëm ci wàll sàngam war koo waxtaane. Kon fi may tàmbalee mooy nuyu ñëpp. Nuyoo bi nag niñ ko baaxoo defee fii, bu fi teewee, bu fi teewut, bu ko yëgee, buñ ko yëgut, mooy suñu kilifa fu mu mën a nekk. Kon ba tax na moom la ñuy jiital ci nuyoo bi, mooy Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke borom Touba. Tey di ko ndokkeelaat bu baax ci lii mu amal bu yàggut, di ñaan suñu borom dëgëral ay jéegoom ba defal ko ci ndam lu kawe njortam. Tey di ci ndokkeel nag sëñ Ahmadul Badawi mi nga xam moom la ko sëñ bi dénk, di ñaan suñu borom mu nekk yan bu ko tiim te bañ a tege ci boppam. Comme ni nga xamee noonu laay ndokkeele sëñ Abu Baraka, sëñ Abu Baraka, yaakaar naa loolu la, waaye du Abul Baraka, Abu Baraka la, mooy bàyyi Baraka. Yaakaar naa noonu lu fekkee juum ma. Bu dee noonu nag kon dana mat di bàyyi xel, ndax ay arab lay doon. Bu dee arab moom boobaa daa am luy firi. Di ko ndokkeel ci màggal gi, comme ci ni ma ciy ndokkeel la képp. Tey di leen soññaat ni may soññe sama bopp, ndax yaakaar naa lii dong rek li ñuy waxtaane lii di màndarga la ci. Bu ñu defee exposition boo xam day retracé dunduk Sëriñ Fàllu, di ci wax lan la fi defoon ak fan la jaaroon, jàpp naan loolu yenn jéego la ci sàmm ndono. Daa fekk ne nag ñun ci fii ñu dëkkee ndono loolu daa mel ne yitte ji ñu ko war a jox joxuñ ko ko lool. Fekkee na comme ni ko suñ soay bu waxee léegi, du ma ci dellusiwaat, solos ndono li fi amoon démb. Te ndono loolu ñuy wax te ñu koy wooyee trace léegi, suñ soay bu loolu la wax, baatu trace mooy patrimoine, nekkul loo xam ne day taxaw ci jamono, mooy li jàlloon ak li ñuy toll, te mooy li laytaayal ëllëg. Kon lii ñëw ëllëg tamit ci ndono la soo xam ne dañ koo tuddeegut, waaye ndono lay doon, ndaxte aw nit dina ñëw doon ko après. Jàpp naa ne waxtaane ndono rahimallahu ki Yàlla nar a dimbali mooy ki mu xamal mooy kan. Xam sa bopp nag buñ ko waxee mooy xam sa démb, xam sa kan, xam ki tax nga sañ a wax ne maay diw, li nga doon tey, li nga sañ ak li nga sañul, li nga fi sa sañ-sañ yam ak fam sañ a yam ak li tax nga sañ a wax ak diw, li nga doon démb moo koy justifier, moo tax nga doon ko. Kon jàpp naa ne xam sa bopp rek ci gàttal mooy xam sa ndono. Daa fekk ne nag ñun dañoo nekk ci barab yoo xam ne bu ñu waxee xam sa bopp rek ci ab juddu la ñuy njëkk a xalaat. Ab juddu am na solo, am na solo lool, ndax it am na askan yoo xam ne ku Yàlla tànn la waatoon tamit nga tànnaat ko. Waaw, fekkoon tànn am na ci, bu la Yàlla tànn loo it nga tànnaat ci. Kon loola kenn sëñu koo desal ginnaaw. Lii gën a firndeel loolu rek, dañuy wax ne suñu borom musta yónni ab yónent ci fu ñu koy xeebe. Kon loolu moo bindaale nit ak ndamoo aw askan, moo bindaale nit ak ndamoo ay baay ki maam. Kon loolu ci ñoom la bokk, waaye nag loola wërta nëbbu leneen. Comme ni nga xamee ne bu ñuy waxtaanee ndono it, ñun dañoo baaxoo bu ñuy waxtaanee ndonol ku baax dañuy gaaw a àgg lool ca xar baaxee, gaaw a àgg lool ca la nga xam ne moom la fi def. Dëgg la, Waaye jàpp naa ne mag ñi ñu ndamoo tey, te misaal mi ci gën a jege mooy Sëñ Fallu, jàpp naa ne dëgg dëgg lañ koy ndamoo ginnaaw ba mu doonee kam doon, lam nekk ci ay kàggoom, lam bind, lam wax, lam fi def, yaakaar naa ne loolu moo ci ëpp solo. Ndax xar baaxi Sëñ Fallu sikk amu ca, waaye xar baax du xam-xam, xar baax jagleel la. Loo xam ne suñu borom yaxtas bi rahmati man yasha ca la dugg, nekkul lu ñuy jàng, nekkul lu ñuy fàggu. Jàpp naa ne loola ku ko bëgg jàppee fond de commerce dëgg-dëgg, wala nga jàpp ne loola rek ci la ñu war a sukkandiku, jàpp naa ne mën naa bañ a sori. Li suñu blaat li ñu askan la suñu mutulaa ne moo ko waxoon, yaakaar naa sax moo ko wax, ndax ka moo ko nett li moo ko fekkee, daan ne mën a doomi diw mëttum xëy, boo xëyee bala ngaa gontu, balaa ngoon a jot nga gis koo xam ne xam nga loolu nag. Kon jàpp naa ne dëgg-dëggi ndono li lam fi def, lam fi bind, lam fi bàyyi, yaakaar naa mooy li nga xam moo mat di bàyyi xel. Ñun suñu réer ak ndono wala ñàkkal ko solo ci Touba moom, yaakaar naa foo tourné gis fi misaal. Misaal gënu ceem ak jumaa ji. Jumaa ji boo duggee tey 1963, maanaam juróom benn weer wala boog ñeenti weer ci kanam ci lay doog am juróom benn fukki at bi ko Sëñ Fallu ubbee ak léegi 63, kon yàggagul. Waaye tey boo duggoon ci jumaa ji, jeexiti Sëñ Fallu amatu ci, maanaam du ab tabaxiin wala ab dessin wala dara, xaw ma nu ma koy tuddi sax, jumaa sax du amee dessin, waaye loo xam daal da ngay xam ne lii la fi Sëñ Fallu bàyyi woon dëgg-dëgg, mu nekk miir ba yettaat nañ ko, mi pentiraat nañ ko, karowaat nañ ko, defaat nañ ko lépp. Loolu nag dafa jàll fépp. Nañ daan dëkkee ca keese nekkoon njaareem, ca nekkoon ndàng, loolu lépp daa am lu doon firi. Ki nga xam ne dafa ñëw bëgg a xeeñtu jéego ku baax ki dikk, ñu wan ko kees gam daan jaar, gam daan jéggi, barrière ba ñu ko defoon mu fa doon jaar, loolu am na lu bari lu mu doon firi. Te loolu am nañ ci ay misaal yu bare bari. Boo demee ci dëkk yi gën a mag ci àdduna, ñi nga xam ne du diine du dara, ñoom amuñ maam ju ñuy ndamoo. Li ñuy ndamoo rek mooy suñu buur sàngam tabaxoon na fi tabax mii wala nangam bi, dañ koy jox yitte joo xam ne day jéggi dayoo. Boo demee tey Égypte, ngir bañ a wax Caire, ndaxte fépp Égypte ay kii la, ay jeexit la. Te jeexit yooya man yaakaar naa mën naa ci seede, parce que dem naa fépp fu bari ci bokk, astafurlah du fépp ndax daa yaatu, waaye fu bari dugg naa fa, ba ci ahraamaat yooyu ñuy wax pyramide yooyu dugg naa ci ron nga ay lu ëpp benn yoon. Kon am na loo xam ne gis naa ko ci ñooña 700 000 at, 7000 at bokk ci ginnaaw, ña ngay wax, ñuy wéy di wax ne lii diw moo ko fi defoon. Dañuy wut ay nit ñoo xam ne loolu lañ jàng, bu ci dara fellee sax ñu fexe ba defaraat ko bu mel na meloon, dara du ci soppi, ay ulama al athar. Nga dem Siin, ñu am benn miir boo xam ne kenn xamul nu mu toll, gudd lool, ñun la 2000 at ci ginnaaw la fi taxawoon. Loola ngir jeexit la. Miir ba mënoon naa am sax ñu soxla fenn, waaye foofa xel xalaat du fa jëm. Fexe nañ ba fépp fu ñuy enregistré lu ñuy aar ñu enregistré, moo xam UNESCO moo xam faneen, fexe ba nit ñi di jóge ci àdduna fu ne. Bu doonul sax gëm-gëm, bu doonul dara it, mu nekk li nga xam ne da ciy juddoo ci njariñ loo xam dañ koy laal. Kon sàmm ndono moom mbir la moo xam ne dafa nekk loo xam ne daa war. Li ma waxoon léegi, ku xamul sa démb dana jafe nga xam sa tey. Te li arab yi doon wax rek, dëggi dëggi nit ki mooy li nga xam ne moom la def. Li maamam defoon am na solo trop, ndax loolu dana légitimer taxawaayu tayam, dana tax li mu nekk ñu mën ko wax ne yow kat boo defee nangam gàlliwoo, waaye du tax loola moom du ko dédouané ci dara ci loo xam ne war na ko def tey. Ñun nag li ñu war a ñu ko def, daanaka li ñu war a def li ca jiitu rek mooy fexe ba loolu ñu bokk ñu daal di koy sàmm, ndax bu ñu ko sàmm li muy firi mooy dañoo weddi njekk, day mel ni dañoo weddi démb, jàpp ne nekkul ne démb amoon na, wala boog bu amee amutoon solo, day mel la ñuy bëgg kii. Mu des nag sëñ bii li mu doon wax léegi, lan mooy ndonol xam-xamu murit. Ndonol xam-xamu murit moom man xaw ma fan la tàmbalee fan la yem, xam naa ne daal moom nee na ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee. Damaa jàpp nag mën na koo weesu, ndax am na loo xam ne nii exemple tey maam Maaram, exemple Maam Mor Anta Sali, ñooña la leen boole ak murit yi am na ci wàll goo xam ne pas-pas la, am na ci wàll goo xam ne deret la. Bu ñu doon wax ndonol maam Maaram, ña ca sañ a bokk day bari, ñi dinañ sant si, ñi dinañ sant Touré, ñi dinañ sant Ñang, ñi dinañ sant ñeneen. Waaye Yàlla dafa dogal ña sañ a réclamer ndonol maam Maaram ñi ëpp ci ñoom wala ñi ci ëpp solo doonuy murit. Kon jàpp naa ne bu ñuy wax ndonol loolu noonu, loola mënu caa génn. Ndonol yoonu murit li tàmbalee ci maam Maaram la ko ba la ko jiitu, fekkee na silsila bi dem nañ ba Seydina Ali, yaakaar naa ne lépp loo xam mën nañ ko retracer ci loola mën na caa bokk. Comme ni nga xamee ne ndonol xam-xam li ku baax ki bind, ñi ko toppoon la ñu bind, moo xam ci yaaram lañ ko bind ci arab, moo xam ci wolof lañ ko bind, moo xam dañ ko doon tomb, moo xam dañ ko doon bind ci tubaab sax, tey askanu yoonu murit jàpp naa ne yoolu lépp ci ndonol la bokk. Fekkee ndonol xam-xam la ñuy wax. Bari na daal, waaye daal li ci jiitu jàpp naa ne bu ñu doon am ay solution, donte défi yi bari na, solution yi nag li ma wax léegi rek am xeltu naa ba jàpp ne yenn yi ci la bokk. Li ma seetlu nag mooy ne dëgg-dëgg du ay solution yoo xam ne dafay ñëw Ngir pallier ay problèmes yoo xam ne dafa am. Li ciy am mooy solution yi dafa mel ne mooy rek dëgg dëgg ni nga xam noonu la ñuy faral di sàmme ndono, moom la ko àdduna si yëpp di sàmme, noonu lañ koy denc ci lu ñu war a denc, lu ñu war a transmettre, jàngale ko yooyu nan lañ koy yaatale. Yaakaar naa loolu mooy jiitu, mooy il faut que nit ñi am conscience ci ne dëgg dëgg ndono am na fi soo xam ne dañ koo war a sàmm. Ndaxte li ko waral, li tax may wax loolu mooy ne ñi ñàkk gee ñàkkal solo nekkul ne dañoo ñorut, waaye ñàkk gee xam, ñàkk conscience gi, ñàkk xam ne lii lu ñu war a sàmm la dëgg-dëgg moo ci am. Ndax ki nga xam ne dafa am loo xam ne téere bu ko bàyyam bindaloon la, muy xam-xam bu wér bu ca nekk, mu denc ko di xaar ñu dencaale ko ko, kooka nekkul ne dafa jàpp ne xam-xam nekku ci, waaye dafa jàpp ne lu ñu war a barkeeloo dong la. Te fekk na boobu loolu tax koo jóg. Bu yàggul gis naa ci barab mag moo xam ne tey jii buñ ko tuddee ci yoonu murit, xel ab seex la bu mag, xel yépp li muy dem mooy koo xam ne borom jinne la woon, koo xam ne ku mënoon a faj la, njabootam dañ jëngu ci loola. Ma gis benn xët wu mu bind di ca leeral masala miraas. Man masala miraas ma jàpp naa ne mam ca leeral ku ma ko joxoon léegi ne may wax ba si ñaar bu ma jox ko ko, waaye xaw ma ci lu toll noonu. Arab yi gën a mucc ayib, mbind ma rafet nga daje, nga xam ne ñett yi nga xam ne yëpp da caa daje mooy loxo bu rafet ba, arab yu mucc ayib ya. Tey buñ ba nañ bàyyi xel ne loolu moom mën naa bañ a nekk forcément noonu, waaye ñun foofu lañ toll ba léegi. Arab yu rafet wala tubaab yu rafet dañ koy limaale ci xam-xam, dañ koy limaale ci xam-xam, ndax lu ñu jàng di ko xam la. Kon ñetti xam-xam tase na ci moom: mbind bu rafet, ndax naari nee nañ loxo bu rafet day yokk wërsëg, loolu nag waxin la. Loxo bu rafet day yokk wërsëg. Fekkee ne loxo ba rafet na, arab yi mucc ayib, masala ma gën a set, kon xam-xamu kooka moom lu ñu war a xamle la. Ay sitam xam ne ñoom it nekkate seen mbir du fajaate donc, du dindi borom rab donc, mais am nañ leen lu ñu mën a joxe loo xam ne nii nekkut loo xam ne ngay dem ba Casamance, boo demee Casamance fekk ko, boo demee fekk, mais loolu ñoom ñoo ko moom te da cee bokk. Te ndono loolu noonu, boo demee, maa ngi doon tudd léegi Égypte ak yu ni mel. Boo ci misaal, boo demoon États-Unis tey, boo demee dëkk bu ñuy wax Virginie, da nga fa fekk fu ñu woowee Old Town. Ab gox la wala ab quartier la wala nangam boo xam ne ay këram fa, yii am na 300 at, yii am na 400 at. Da ngay dikk ñu la Jefferson fii la dëkkoon, fii la Lincoln dëkkoon, diw fii la dëkkoon. Seen kër yi nekk fa, ñu bakkoon a meloon, ñu bakkoon a meloon. Ba ci dem naa fa ci restaurant boo xam ne nit ki, jigéen ya fay joxe la ñuy lekk ak nangam, dañuy fexe sax comme nit ñi moom dañuy soppi ko forcément, fexe nañ ba la ñuy sol sax muy nuru nurulu ña fa nekkoon ci 300 at ci ginnaaw. Nga xam ne loolu lépp rek pour war ne lii am na. Te loolu boo fa demee, la nga fay jëndee doo ko jëndee ci benn restaurant, parce que jàpp nañ ne lii dafa am lu muy benn valeur symbolique boo xam ne da koo am, boo xam ne mooy waral ñu sañ koo jaayee loolu. Kër yooyu tey boo ko jëndee moo gën a cher ya ngay jënd ca digg beneen dëkk. Impôt ya nga cay fay rek parfois dina tax ñu bari duñ ko nangoo jënd. Mën nañu ko jënd ba après du mujj fenn. Te boo ci bëggoon a def, boo ci bëggoon a soppi ab fenêtre, da ngay bind bindaat mu yëg wàcc ba àgg ca fa gën a kawe pour ñu doog laa wax ne la soppi ko, waaye nii nga koy soppee, ndax dañoo bëgg dara du ca soppi ko. Loolu kon loolu nag lenn la ci. Te boo demee seen musée ya def, Yàlla dogal na daanaka musée bu ñu fay wër lu bari wër gis naa ko ci gox yooyu noonu. Amut ku bindoon ci li weesu ak li ñu toll koo xam ne doo fa fekk jeexitam ci seen bibliothèque. Seen bibliothèque bi noonu la. Bibliothèque yi la ñuy bindoon ci li jàll lañ gën a fonk, ba ci ni nga xamee ne jàng noonu lañ ko nangoo lañ ñëpp jàpp ne àq la joo xam ñëpp dañ ko war a def. Waaye am na téere yoo xam ne loxo du ca tege, même bu ñu ko sottee def ko ci ay tablette, def ko ci ay fépp mën a kii, jëmmi këyit wa nga xam ne moom dafa ràpp mel na mel, dañ ko denc foo xam ne ay nit ña koy sàmm ak fañ koy sàmmee dañoo demoon jàngi ko ba xam ne nii la ñuy dencee kayit. Mais tey ñunu nee na boo demoon ci bibliothèque si kii Sëriñ Tuubaa bi mooy Jaari Kamil, maanaam atlaal la Imrul Xays doon wax, atlaal daanaka la amatul luñ ca moytul. Wax dëgg Yàlla, man personnellement léeg-léeg ma ànd ki nit ñoo dañu fay ziar, waaye wax dëgg Yàlla du ma gis luñ leen di wan. Leen daal laa xam ne wax mooy fii projet mag taxawoon na fi, mais du amatu fa. Projet mag taxawoon na fi nag mooy naal bu mag amoon na fi. Loolu doo lay firi moo université bi nga xam bu ñu ko bàyyi woon na mel doonagutoon dara. Projet la woon bu amoon solo, boo xam ne bu rëy la woon. Amal gi nag mooy lii tey bu ñu demoon fan bibliothèque bu ñu defalaat ko, boobaa ñu sañ a wanaat nit ñi neen kat fii kat ay la yéwén doomu Sëriñ Tuubaa jaaroon na fi, def na fi lii ak lii ak lii, yëf yaa ngi nii. Waaye tey ab vide la, te loolu mooy lu wér. Boo demee téere yee gënta sàmm yu nekk ci sama kër, gënta sàmm kër ci Sëriñ Mourou Maam wala ba nekk ci suñu Blaat la nekk këram, yooyu sax mën na ko gën a sàmm, parce que mën naa am moom ma nga cay ba nga koy waggar ba du ko joxe lépp ma ngi ci am. Bii moom gisuma ca leneen daal loo xam ne kii, te pourtant Sëriñ Blaat bu mu koy def amoon na conscience bu toll ne xam ne lii xam-xam la. Mu wax Abdou Diouf mu indil ko koo xam ne EBAD la jóge, loolu mooy xam-xam, mu indil ko mu fay dem. Kooka ñi ko xam ci dëkk bi xam nañ ne bu ma juumut Fii sax la Tuubaa nekkee murit far. Loolu murit, mais xam-xamam dong moo fi indiwoon ay doomam ñi soxna Jaar lañ judd, ñeneen lañ judd ba fii lañ ko denc. Kooka kon xam-xam kese moo ko fi indiwoon. Ginnaaw boo xamee ne fexe nañ ba nit ñi am conscience, maanaam xam ko dëgg-dëgg, war nañoo fexe tamit suñu ndonol xam-xam ñu fexe ba di ko jàngale ci suñuy jànguwaay. Fexe ba njàng mi fii ku fi mën a taxawal école, moo xam mu nekk école yoon yi, moo xam mu nekk daara yoon yi, moo xam koo xam dafa ne ci gox bi sax, dañoo war a fexe ba la ci jiitu ñu koy mu nekk loo xam ne ñun ñoo ko taalif suñu bopp, parce que taalif nañ, bind nañ, waaye ñu bari xamuñ ko. Am na ñoo xamante ne bu ñu la génnoon seen bind nga naan waaw man de xaw ma ne sama maam sax ndeke xam na lii daal. Daanu ko maamam la ñuy gën a jiital, góorgóorlu maam ca tool yi, te effectivement loolu ama am solo la, waaye dafa am genn wàll goo xam dañ koo nëbbu ba mel ne daa amutoon solo, te am na solo loolu. Te loolu day bëgg rek firndewu, day firndeel li ku baax ki waxoon ne murid yi seen jafe-jafe bi gën a mag te seytaan liggéey ko mooy dañoo dëddu xam-xam. Dëddu xam-xam googu nag jàpp naa ne dara dara gënu cee kawe nëbbu lu sa baay bind, nëbbu lu sa maam bind, nëbbu lu sa nangam bind, ndax nëbb lay dëgg bëgg a doon daanaka koo xam ne fañ ko denc doo ko gën a xam loola. Loolu beneen mbir la. Donte nag am na jéego yu ci am, effectivement am na jéego yu ci am. Al Azhar gis naa yenn ci mbindi Sëñ Fallu yi, ci misaal mbindi Sëñ Tuubaa jël naa ko, ña ngi ko fay jàngale ci yenn yi, waaye mën naa gën a yaatu. Mën nañoo fexe ba ci xilaafa gee ci jàpp, waa Sëñ Tuubaa yi ci jàpp, ñëpp a ci jàpp, ba ci école Sénégal ñiy jàngale arabe, ñiy jàngale nasaraan, lu mu ma doon ñu fay jàngale liñ bind ci réew mi, te war nañ ko fee mën a jàngale. Ginnaaw boo xamee ne seet nañ ba jàpp version bi ñu jàpp ne moo ci gën a mata woyofal, bu nekk lu ñu woyofal, moo xam lu ñu wàññi, lu mu mën a doon, ñu fexe ba mu marxala bu nit toll mu ñu jàngale ko lu toll ak moom, parce que bind nañ ci marxala yooyu, bind nañ ngir kii doog a dal, bind nañ ci ki nga xam ne moo fi raw. Yooyu yëpp am na. Sëriñ Tuubaa wax na ko Mubaarak ibtidaa même lintihaa, loolu dong lay firi, loo xam ne tàmbali baak maanaam kay doog a tàmbali ak kay jeexal ñoo ci yem, ku ne mën na caa jàng, ndax ay niveau yu toll rek la, ay niveau yu toll la dong la. Ak yu bare bare bari am na fu muy junjee lu mel noonu, wan ne kii doog a tàmbali ak kay jeexal, ka jàpp ne àgg na fa la ñoo ci yem. Loolu lépp ay kii la, ay junj la. Kon il faut tamit bu loolu lépp jàllee, bu fekkee am nañ conscience bi, fexe ñu koy jàngale, il faut ñu koy valoriser. Valoriser gi dafay rejoindre li ma waxoon léegi. Ñu xam ne rek suñu xam-xam yi nga xam ne am nañ ko, suñuy téere ñun yeesul. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok. Bu ko defee ñu xam ne suñuy xam-xam ñun yeesul xam-xam yeneen xeet yi ci des. Xeet yi ci des dañoo jàng noonu ñu jàng, ñu xalaat ba am ay résultats, bind ko, yaxal ko, mu ne fi. Ñun it ñu xam ne suñuy borom xam-xam, suñuy sëriñ, suñuy maam, suñuy baay bindoon nañ ba fi. Loola Sëñ Fallu, Sëñ Galas Bamba, gis naa lu ko ñor la, lu am solo la. Fexe ba nit ñi xam ne du naar ba dëkk Gànnaar, du naar ba dëkk Mauritanie, du tubaab ba dëkk Paris, kenn gënu cee am valeur, maanaam nu mu koy waxee sax, kenn ëpp mbindam ëppul solo mbindum sëñ bii sant Njaay dëkk ci koñ bii, wala sëñ bii sant nangam dëkk fii nii. Ñu xam ne ñi bindee fii ñoom it bala ñoo bind dañoo jaar fa ñëpp jaar xam. Te mbind ma it nag nekkul lu ñu mokkal donc mokkal moom am na solo lool, waaye la Ahmad Joël waxoon ne borom xam yaa ngi, tubaab yaa ngi xalaat, wala borom xam yi sax, ndax xam-xam amut xeet, ña ngay xalaat ci nañuy fexee ba ci bopp yi ñu monté ci ay puces yoo xam ne day nekk xeetu mémoire boo xam ne ku ne la nga bëgg a xam lu toll noonu ngay jënd ci mémoire. Donc boobaa kon la ñuy mokkal di ko toxalante solo si du bareeti, waaye ka dàq xalaat, dàq fent dara, koo xam ne ay xalaatam moo koy kooka dëgg-dëgg mooy am, mooy ki nga xam ne mooy survivre daal, moo fiy des. Jàpp naa loolu mooy ci di. Kon daal ñu xam ne ñi nga xam ne dañoo nekk tubaab yi wala naar yi gën a ñoo muus, ndax daa bari yoo xam ne ay asatir yu fi yàggoon la, te ñun dañoo topp ba suñu njàng dañoo jàpp ne naar yi ñoo ñu dàq mokkal, te loolu lu foo la. Naar yi dàquñu woon, ñu dàquñu mokkal, dañuy mokkal comme ni ñuy mokkale. Dañ naan ñi bokk naar yi sax seen biir ñi nekk ci baddoo ñoo dàq mokkal, comme ni ñu gëmee ñun ne ara tubaab yi, chinois yi ñoo ñu gën a muus. Tubaab yi tolloon nañu foofu ay jamono yoo xam ne dañoo jàppoon ne ñi sew bët ñoo gën a muus ñi nekk ci te loolu lépp ay faux kii la yoo xam ne ay asatir yoo xam ne ay mythe la, amutoon dëgg-dëgg. Comme ni nga xamee ne ñun tamit si suñu biir, ginnaaw bu ñu jàppee ne tubaab yi ñu gën a muus, dafa bokkaat ci yi ñu gëmaat, te yooyu yëpp war maa dañ jàpp nañu ñi mujj ñoo gën a muus ñu njëkk ña, ba tax na ñun amuñu jël ci ñoom. Comme ni ñu jàpp ñu njëkk ñoo ñu gën, yëpp dafa yëpp njuumte la. Njëkk fi taxu fee gën, mujj fi taxu fee yées, njëkk fi teew taxut a gàtt xel, mujj fi taxut a gàtt xel. Mooy kon nit nit la mas a doon, nit nit la mas a di tàmbalee ci man ba ci Seyda Adam, nit dong la mas a doon. Mémoire bi ko Yàlla monteel, mësuma dégg ci benn téere wala kenn wax ne mas naa soppiku. Évolution yi ñu waxaat yépp, Alxuraan moom saxalu ko lu mën a xew, te yaakaar ne Alxuraan mooy suñu dellu kii, mooy suñu delluwaay. Comme ni nga xamee tamit ci beneen point, il faut ñu wut fu ñuy garder loolu noonu. Ginnaaw bu ñu koy jàngalee, il faut ñu wut ay li nga xam ne noonu la loo xam ne dañ ko fa laaj denc, ñu wut fu ñu koy denc, moo xam ay institut la, Ay nu koy ay bibliothèque la, wala moo xam mu nekk ay musée. Te yaakaar na al-Mathaful Muridil Xadimi bu sottee benn la ci doon ci nga xam ne dana ci def rôle bu mag. Université bi jàpp naa ne moom it war naa mën a am lu mel ne ay institut, ay bibliothèque, ay yoo xam ne lañ fay jàngale. D'abord nan la ñuy dencee ndono loolu, nan la ñuy fexee ba ndono loolu tasaaroo. Ni muy tasaaroo mooy nan la ñuy fexee ba nit ñi àgg ci masadir maraaja yi nga xam daa am, nit ñi génne ko te bàyyi ko denc di ko xaare ëllëg. Ñi nga xam ne tamit kër yi xam nañ ci loolu ñu bind ko. Loolu misaal mi rek boo seet loolu mel ne Hadaa'iqul Fadaa'il bii ñu bind, jàpp naa ne misaal la moo xam jéego bu am solo la. Waa suñu Muxtaar bind nañ bu yàggul, suñ bi cargaan bind na, yooyu yëpp yu am solo yoo xam ne dañ ko war di yaxal, parce que boo nit moom xel fu dara nekkul mu def fa dara. Boo waxul yow mi xam ki wax ki xamut wax, foo bàyyi dara mu vide, ñu jàpp ne ñu defal la fa dara. Lañ la fay defal nag mën naa bañ a nekk la nga bëgg. Te jàpp naa ne ba ñuy bind Hadaa'iqul Fadaa'il, jàpp naa ne moom mënuñu woon am turu gën woowu. Suñu Fàllu moom boo koy misaal ci tool boo xam ne bépp ngëneel boo tourné rek ma nga ca, jàpp naa mënuñu woon am turu gën a mag woowu. Loolu mën naa nekk comme ni nga xamee ne bu ñu fexee ba téere yooyu am trace boobu am, il faut ñu am fu ñu koy denc. Fañ koy denc nag, boo xoolee fu mel ni Tombouctou, lu mel 7000 wala 700 000 ay maxtuut ma nga fa. Te pourtant ñoom yemuñ ci denc ko kese, dafaa nekkoon kese, nit ñaa fa dem ba ko fa, ñu fexe ba lañ ca man ñu def ko ba UNESCO yi ñëw def ca xaalis bu bari pour denc gouvernement nekk. Kon ñun suñuy bind buy tasaaroo war nañoo fexe ba tam ban koo enregistré ci UNESCO, parce que bu ñu ko aaree lan la ñuy jariñ mooy boobaa ñun day génn suñu loxo dugg ci, wala bokk dañ koy bokk ak ñoo xam ne kaaraange ñoom ñoo koy garanti. Tey képp koo xam ne laal nga loo xam ne UNESCO dafa classé patrimoine mondial, la la cay fekk. Gis ngeen li xewoon bu yàggul Mali, kooko du woon patrimoine, du turaas ilmi, waaye ay adriha la, ay kii la, ay tabax, ay bàmmeel la yoo xam ne da koo màbb. Ba mu ko màbbee, ka ko màbb jullit la, ñañ fa denc ay jullit lañ, dañoo bokkut pas-pas kese, waaye tubaab yi ñoo jug taxaw ci jàpp waaja, yóbbu ko laay àtte ko, tëj ko 9 at ginnaaw bu mu jéggaloo. Bu jéggalu doon dana pire, jéggul wan leen njuumte la woon, dolli ci laaj ko xaalis bari bari boo xam ne da ko war a fay, amu ko. Dañoo mujj franc symbolique comme li ñuy wax, benn euro xuma ñaata lañ joxe mu jàll. Waaye pour wax na loola kaaraange googu ñun war nañ cee maanaam suñuy xasaayit, suñuy wolofal, suñuy téere ku baax yi ak lépp loo xam ne ñoo ko bind, ba ci mag ñi seen téere yi ñu daan bind. Exemple tey kaamilu Sëriñ Fallu bi, jéego bi am solo bi ci am mooy tasaaroo na, ñu koy jàngee, waaye jëmmi kaamil ba nga xam moom la bindoon ci loxoom, nga xam ne tey boo xoolee kayit war naa xal, war naa def nangam, war nañoo xam fan lañ ko war a fekk, war nañoo am fan lañ ko war a denc ba mu nekk fa. Ndax loolu lépp ay misaal rek la nekkoon daari kaamil ci ay gaa wala ci alal ñu teg ko fa, yooyu ay misaal la yoo xam ne kii bi amoon na, maanaam jalon yu njëkk yi daal tegoon nañ ko. Ak it fexe tamit ba xam-xam boobu ñuy wax, nga xam moom la ñuy wax ne moo askanoo ci murit gi, ñu dajaloo di tàmbalee ci Maam Maaram ba ci tey, lépp lu ci mu dajaloo. Sëñ Fallu la mu defoon yebal bàyyi Sëñ Jatara, Sëñ Mudu Lamin Juuf Dagana, ñu def benn tournée wër li ku baax ci bind dajale ko, loola jéego la ci. Waaye tamit dañoo war a continuer loolu di am. Loolu nag mën naa jafe, parce que réew yu mag yi dañuy gis ñu bind leen Amaalu Kubra, ñu koy def daal ne diw sàngam dañuy fexe ba tey fii ak at sàngam ñu Amaalu Kubra bi yëpp, lépp lu suñu bay jaxate bi ñu dajale ko, lépp lu suñu diw bi nit ñu dajale ko. Dëgg la am na effort yu ci am, Rawdu Rayaahiin, Fathul Ghaffar yi ak yëpp ñu ngi def ay jéego, waaye war naa mën a gën, parce que loolu dafa laaj li ñuy wax, li ñuy wooyee turi nafas, dafa laaj kii une longue haleine. Nit ki il faut que mu xam ne muñ moo koy def. Tubaab américains yi am nañ projet bi mel noonu, dañuy wax ne Augustin Cauchy, dañuy wax ne bi ñu dajale ay œuvre am, lu mu gàtt gàtt 50 at jël na ko ba dañoo mën a jël lépp. Jàpp naa ne kon koo xam ne murit gi ak ni mu tasaaroo yi nii ci xam-xam bi fi am, la ñuy barkeeloog la ñuy denc pour ñu dencaale ñu ko, yooyu yëpp bu ñu ko liyee, jàpp naa ne pour nga dajale ko xaaral 70 at, waaye lu mën a xew mën naa nekkoon. Te nit ñi tamit dañoo kaful ci doxee la ñu yor. Dem naa ci musée bu Dakar, fekk fa manteau ay yu bare bari, fekkuma fa jeexiti Touba, wax dëgg Yàlla fekkuma fa, bu weesoo ay mbind yoo xam ne si Touba ko bind, fekk naa fa manteau Limaamu Laay ci misaal. Dam bi ma ko photo yu bare bare ci kilifay diine réew mi ak yeneen ñoo xam du ñu kii bi photo manteau bi, dama ko photo yónnee ko benn laayeen, mu ne man lañ ca daj pour ñu jox leen ko kenn xamu nu mu toll. Ci saase man dama ne cell, xam ne bu doon Touba ba mustahil la, kenn du jël mbubu Sëriñ Tuubaa di ko yóbbu ci ab muséum, loolu sikk amu ci moom. Tey loolu solo si tollut noonu daal, waaye solo sa mooy ku baax ka lam bind nañ ci jot ba noppi, lam bind ci loxo ñu mën koo gis, ñu mën koo aar. Boobaa nag bu nekkee nag lu mel ne musée yoo xam ñoo ko moomal suñu bopp, boobaa lu ñu neex def ci, moo xam ab kël la, moo xam lu mu doon, nga xam day làmbaale xam-xam bi ñuy laal ak bi ñu dul laal, mooy al maddi wala xayr maddi li ñuy woowee ci kii. Boobaa danañu may lépp loo xam ne dañ ne ku baax ko bind te bind ko ñu xam ko, ndax gis nañ ci loo xam ne ku baax lañ ko askan la bind ko. Danañu may képp ku bëggoon a def fraude, piratage, wala mu jekki-jekki ni ñu koy waxee sax, comme ñuy enregistré ay lii, ñuy xam ne lii da koo askanoo waaye moom taalifu ko, wala lii bind ko, ñu xam ku nekk lam def ak lam deful. Loolu lépp ok piratage yooyu yëpp ay junj la rek.
Te loolu nag boobaa ñiy gëstu maatu suñu Cheikhouna gi bu ñu dikkee, li ñu leen njëkk a sartal mooy ñu xam ne am mbind mu doon dañ ko protéger, nit ki da ca am àq. Am na ci loo xam ne dañ am du deñ, li nga xam ne da cay deñee mooy madda bi moom bu ko tasaare moom àqam da caa am. Droit d'auteur bi ci yenn réew yi, yaakaar na moo jumul WIPO, te mooy OMPI, organisation mondiale de la propriété intellectuelle, yaakaar na lañu koy tudde, ci convention Berne, 50 ans après génn àdduna ak borom ci la ko yemale. Bu jàllee nag lii du deñ mooy kookaa sañes na tasarruf, sañes na koo jëfandikoo ci lu dul ndigalu borom, waaye nag du tax nag nga sañ koo askan sa bopp. Il faut ne moo ko bind dafay des, nii la ko tuddee woon dafay des, yooyee du deñ, waaye nag jëfandikoo gi fu la neex moom boobaa day des ñaam. Loolu tamit il faut ñu sàmm ko. Kër diw bu ñu bëggee ñu bindal ñu kii, ku bëgg a jëfandikoo seen bind, il faut ñu bàyyi xel yooyu. Loolu bu ñu leen ko garanti leen, jàpp naa yu bare bare mën naa am. Àgg na ci ñu war a mën a fexe ba ñi nga xam ne ñu def ay gëstukat ñu leen di financer, parce que yoon wi dafa war a former ay nit ci manhajul bahs mi ngi am, waaye bahs fi turaas tamit benn façon la. Nan la ñuy gëstoo ci turaas, nan la ñuy fexee ba tasaaroo, nan la ñuy fexee ba am ci ay résultats yoo xam yu am solo. Yaakaar naa loolu bokk na ci solution yi. Te boobaa il faut ñu leen di amal ay fonds de financement. Gis naa ci ay jéego lu mel ne IRM bi suñ institut Al Azhar pour xaw ma nu tuddati, bu suñ Idriss moom suñ Mourtala moo ko jiite. Ay kii lañ rek, benn poignée de personnes lañ, ay kii lañ, ñetti nit ñeent ñoo xam ne ñoo booloo pour liggéey ci liggéey bu am solo. Gis naa bu yàggul suñ Xaadim Lo mu Ndakaaru am na téere bu ñu ko génneel ak yu ni mel. La ñuy def mooy bu ñu gisee benn xoolaat ko ba baax, ñu daal di koy móol ngir soññ ko. Bokk na seen projet ëllëg ñuy jàppale ñuy def ay thésards, ñuy def ay thèse yooyu ñu leen di jàppale ak yu mel noonu. Jàpp naa yooyu yëpp mën naa nekk yoo xam ne koy institutionnalisé. Ma assasa gi ni muy demee mooy yoon yi moo koy jël, ñi bokk ci yoon yi ñoo koy jël, daayira yi mag yi ñoo koy jël, kër yi ñoo koy jël, mu nekk loo xam ne dañ koy kii muy war di continuer comme ni ñu mën a defee. Dañu am keroog ci alquran am jaay sa suñ kii jaay sa Alhaji Mouhamed Fadal lil Quran, ñu koy def ci xam-xam yëpp, fexe ba ñu ne année bii téere sëñ diw bi mooy meilleur téere bu ñu génne. Boobaa dana gën a kii mu nekk xaalis bari nag, comme ni ñu defee ci tey Goncourt am na, yaakaar naa boo juumul am na baneen ak beneen ay prix yoo xam ne day génn ci roman bi gën a mag. Roman yi parfois mu génn def polémique, ñu naan ay saaga ci nekk ak wax ju wër ci wax moo ci nekk, waaye lu mën a xew bii génn fii moom mënut a nekk loolu. La ci am daal lenn la mooy am lu ñu doon nëbb lu ñu génne, wala lu ñu jàppoon ne kenn waru koo tudd, diw tudd na ko. Loolu lépp ay moo xam-xam a ànd. Xam-xam moom état bu mu toll parfois mu wax dara mu indi polémique, waaye lu mën a xew polémique buy jur jàmm lay doon. Loolu lépp jàpp naa ne bu ñu amoon lu mel ni priorité mën naa am njariñ. Yaakaar naa ne daal ci Sëñ Fallou, yaakaar naa daal yooyu yenn la ci point yi. Waxtu yi nag daa gàtt moo tax tey it comme li ma waxoon léeg-léeg koo xam ne lii dafa nekk sama domaine bu may jàng wala nangam, waaye nag ñor na ma, lu mën a xew ñor na ma, ndax damaa xam ne damaa gis feneen la fay xew, damaa gis feneen la fay xew mu metti ma, ñàkk gi ñàkk xew fii te ñu gën cee yey. Ñun lañ yor njariñu àdduna la, yor ñu alaaxira. Ki nga xam ne nag njariñu alaaxira àdduna sax ngay sikk sàkka, ah njariñu àdduna si ci mën a génn rek mooy ka fay visiter di joxe dara, ka fay visiter di dara. Te lépp lu ñuy sikkalal fii am na fane, am na faneen. Boo demee ci ahraamaat yi, boo génnee juste da nga fa fekk genn kàmb gu ñuy sànni xaalis naan day maye wërsëg. Yow mii sànni xaalis moom xañ na la déjà, xaw ma est-ce que dana la mayam déet, waaye en tout cas sax sañ na la moom. Boobaa nag ku ñëw fii du waxuma bu kenn wëri ngi gis gi, mais ku dikk ñu so seen ngi gis it nga xam ne am na ngi gis boo xam goo xam ne ma ngi ko denc peggam ne ci Yàlla. Ci yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañu ko war a bàyyi xel. Am na lu ñuy woowe xazaza. Xazaza mooy luy maye chance. Boo demee ci naar dañ koy takk di ko jaay kii. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne li am fii mooy li am faneen, moo am ci tubaab bi, moo am faneen. Li des rek mooy nan la ñuy organiser wu ñun ba nga xam ne li am solo te war a mat a transmettre dañ ko mën a dañ ko conserver, denc ko fu yàq agul, ba ñi ci war a jot jot ci, ñi ci war a jotaat jotaat ci, muy wéy di fi am te dara du ci yàqu. Ndax it loolu kese lañu mën a defal ñi fi jiitu woon, mënuñ leen defal leneen. Ñoom aw nit lañu woo xam ne xadaw nahbahum, la ñu waroon def def nañ ko, lahum ma kasabu, te ñu nit loolu mooy ñëw suñu wàll ginnaaw bi. Lanaa ma raax nag si biyaan li naa leen di wax mu ngoog, li ñu naar def it ñun dong lay concerné après. Boobaa nag li ñu leen maa defal mooy lañ fi defal ko su néew bañ a naax saay kese. Jàpp naa kon ci li ñuy laal, li ñuy laalu te li ci gën a yey mooy xam-xam bi, jàpp naa lu ñu war a aar la. Sëñ Abdou Lahad, maa ngi jégalu baax ci guddal gi.
Macha Allah, fa tabarakallah, jërëjëf Sëriñ Modou Khahira Niang. Tabaarakallah, xam naa waxtu wi ngay njëkkanteeg tax na sax yu bëree bëri di échappé, waaye xam-xam moo demee noonu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dañuy delloowaat kàddu gi rek, xam naa ci lu gàtt rek, Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ridis, ci bu ñu mënee tënkalaat bu baax ak li nga xam ne xëy na jotoon na ko junji te amutoon chance bu man ko yeggalewaat, dolli ci itam kayfiyaat yi, Tudd na yu bëree bëri ci naka la ñuy mën a def ngir sàmm ndonal yoonu murit, ndonal xam-xam li rawatina. Tudd na ca jàngale, bokk na bokk, yaakaar naa ne bokk na ci ëpp solo sax ngir mën a sàmm loole ndono. Kon Sëriñ Souhaïbou, du ñu guddal, dañu lay daal di jox kàddu gi. Du ñàkk ci ngay tàgguwaatee itam ñu delloowaat kàddu gi Sëriñ Modou mu tàggoo, ndax kilifa yi ñu ngi fi te waxtu yi mi ngi bëgg a guddi. Buñ demee bay bëgg a jeexal, incha Allah danañ jox Sëriñ Abdul Ahad Diagne, di kenn ci lajna saxaafiya, mu wax ñu exposition bi nan la tëddee. Loolu tam yaakaar naa dana am solo lool, ndax exposition bi ren dafa dolleekuwaat ci nachataat yi nga xamante ni lajnatu tanzim ya taxaw nañ ci bu baax a baax, jox ko itam yitte ju kawe ci mboolem fànn yi nga xamante ni méngoo na ko. Kon sëñ Abdou Lahad, ginnaaw bu conférence yi yeggalee, dana ñëw fii wax ñu tomb yooyu nga xamante ni moom la ñu dëxëñ ci biir exposition bi, incha Allah. Kon sëriñ Souhaïbou, tafadal.
Waaw, jërëjëf. Xam naa di ndokkelaat bu baax sëriñ Modou ci xulool yu am solo yooyu nga xam ne junj na ko. Xam naa dañ ciy yokkaat rek ci loolu mu doon wax léegi ci ne war nañoo jàngale ndono yi fi mam yi bàyyi. Loolee proposition yu mel noonu amoon na ci mag ñi. Sëriñ Souhaïbou sama turandoo daana proposé naan mën nañu jàng diwaanu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi au lieu que ñu jàng diwaanu Cheikh al-Jahili yi, parce que bu fekkee ne yow luxal arabiya rek ngay wut, luxal arabiya boobu ngay wut, ma nga ko am ci diwaanu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi, ma nga ko faa am. Te su boobaa da ngay def li ñu tuddee usfurayni bi hajarin wahid, jam nga ñaari picc ci benn xeer. Yaa ngi jàng luxal arabiya bi ci diwaan boobu noonu, en même temps yaa ngi xamaale sëñ bi. Loolu bokk na ci. Loolu nag tekkiwul ne dañu bàyyee jàng diwaanu Shi'rul Jaahili, ndaxte diwaanu Shi'rul Jaahili dafa am solo ci ku bëgg a def li ñu tuddee tafsirul Quran. Waaye nag mënees cee yokk rek ci comme que léegi diwaan boobu ay ndaw jug nañu ba dajale ko ba móol ko, bokk na léegi ci yi waroon mën a nekk mu nekk muqarrar ci yi ñuy jàng ci suñu majaalis yi. Yooyu am na ci solo. Suñu Modou am na lu mu junj léegi ci Al Azhar, ci ne am na ay yenn xasida yu ñuy jàng yoo xam ne Cheikh Amadou Fadil moom moo ko bind, bokk na ci li xayrika la nashku. Waaye am na yeneen yu bokkut ak yooyu yoo xam ne xëy na yooyu jànguñu ko. Léegi nag yooyu ni koy Al Azhar di defee, murid yi am na yeneen école yu bokkut Al Azhar rek, ni ko noonu ko war nañoo dajale comme Xadaaiqul Fadail bind, dajale nañ bindum Sëñ Fallu. War nañoo fexe léegi loola ñu def ko mu nekk benn muqarrar, ci ay muqarrar yoo xam ne nii mën na di ko jàng, xale yi di ko jàng, di ko mokkalaale, di màggale ak moom. Yooyu bokk na ci lay tax maanaam ñu gën koo mokkal. Suñ moo am na lu ñu junj léegi ci ne patrimoine boobu ndax day tàmbalee ci Maam Maaram wala déet. Léegi foofu xam naa dinaa ci xaw a juuyoo ak moom, parce que bu ñu wax murit, murit bu ñu ko waxee ci sens large, su boobaa mën naa bàyyi ko sax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax bàyyi ko ci Aadam, parce que Yàlla dafa bind nit ñi ngir ñu am nammeel ci moom, ñu am iraada ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko digal ne ko na ànd ak murit yi, wasbir nafsak ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Mais bu fekkee nag nañu wax murit en tant que style wala tariqa wala yu mel noonu, su boobaa moom ci Sëriñ Tuubaa lay tàmbalee, ndax Maam Maaram dañ ko bokk ak ñeneen ñoo xam ne nii ñooñu dañuy murit, ay mën nañu am beneen obédience, mën nañu nekk ay tijaan wala ñu nekk yeneen, ñooñee gënuñ leen a yay ci ñoom, donte nag ñun santam lañ yor, waaye ñooñu gënuñ leen a yay ci ñoom. Kon su boobaa man li ma gëm mooy ci murit gi ci Sëriñ Tuubaa lay tàmbalee en tant que style de vie boo xam ne nii ci sëñ bee ko teg. Léegi nag dutee nag loola mas na koo jël bo idaafa ko ci, waaye nag mu am neneen nuñ koy tuddee. Loolu yaakaar naa bokk na ci li amal solo mu mate bàyyi xel lool, mooy dafa am lu bëree bëri lu ñu bind ci mouridisme, surtout niñ ko bind ci làkk tubaab. Léegi nag yooyu ñu bind ci làkk tubaab da ca bari yoo xam ne dafa am ay njuumte. Léegi nag njuumte yooyu man jàpp naa ne loolu défilé ba tey, loolu beneen dëkk la ba tey, te dëkk boobu waris naa fexe ba solutionné ko. Ni ñu koy solutionné mooy ñu fexe léegi ba loolee ñu bind no ñu bind, ñu fexe ba jàng ko, waaye la cay nekk njuumte ñu corrigé ko, la cay njuumte ñu corrigé ko. Junj naa léegi li nga xamee ne léegi ay nit bëgg nañoo falsifier yenn xew-xew yu xewoon. Loolee du ci Sëñ Fallu rek, comme ni ma ko junjee woon, mais ba ci Sëñ Tuubaa, ba ci Cheikhul Khadim. Loo war a man 2 at ca gannaaw am na ko bind benn article ci al muqaawama fi Sénégal, al muqaawama silmiya wala al muqaawama al musallaha, di wane ne léegi gars yi dañoo mujjoon istislam, dañoo mujjoon ànd ak tubaab bi, mais tudd ci Sëñ Tuubaa. Loolu c'est faux. Loolu ñu bëgg a falsifier histoire. Loolu ba mu ko defee léegi am na ay ndaw yoo xam ne defoon nañu ëpp jéego, defoon benn radd.
Tontu lu mel noonu ne léegi loolu amul. Yooyu yëpp nag dafa bokk ci défi yi nga xamee ne buñ koy solutionné, dafay bokk ci ñu nangoo liir la ñeneen bind ci ñun. Biñ ko liiree nag ba pare, ñu la cay njuumte, ñu ne léegi lii njuumte la. Histoire du Sénégal, gis nañ bi ko gaa yi bindee, bëri na ay njuumte. Njuumte yooyu noonu nekkul rek ay njuumte yoo xam ne ni ñoom ñoo ko njëkk bind, mais loolu yàgg na fi, yàgg na fi. Boo delloo ci Paul Marty, am na ay njuumte yu mu bind. Boo delloo ci Fernand Dumois, ci livre am na ay njuumte, doon sax moom tane na tuuti, ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Tidiane Sy, la conférence sénégalaise des mourides, am na ci yu mu traité yoo xam ne ni loola demeewul noona. Léegi yooyu yëpp nag lu ñu war a mën a jàng, war a mën a lire, parce que yooyu ay thèse la yoo xam ne nii ca fa gën a kawe ca jànguwaaye fa lañ ko denc, ay nit di ca sukkandiku, di ca delluwaat. Léegi nag kon subaa léegi bu fekkee loolu corrigé wuñ ko nañ ko war a corrigé, subaa loolu dafay des nekk benn taxaddi, nekk benn défi yu mel ne yi ñu doon tumal Sëñ Seexul Xadim, ay xasida yooyu ñu ko askanale, Sëñ Modou junj na ko léegi. Yooyu des ko war a fexe ba dindi ko. Jàpp naa yooyu yëpp daal ci mënees na ko indi mu nekk comme solution. Léegi nag la ca amal solo muy lu amal solo xam ne Sëriñ Chérif doon na ci taxaw, muy def lu mel ne benn musée. Musée boobu jàpp naa ne su paree woon tey, li ñuy ragal yu bari mënees na ko faa denc, ndaxte am na solo lool ñu ne mbub mi Cheikhul Khadim moo ko moomoon. Loolu am solo la ñu koy gis. Am na solo lool ñu ne satala gii Sëriñ Tuubaa moo ci daan jàpp. Am na solo lool ñu ne Tazawudu Sixaar bii la Sëriñ Tuubaa bindoon ci loxoom, donte am nañ ko PDF, man am na buñ ci jot a am, mais léegi kayit wa loolu na am solo ñu fekk ñu teg ko foofu. Léegi noonu bu ñu ko waxee sëñ, ni ñu ko waxee ci Cheikhul Khadim, noonu la ko waxee ci ñi ci des ñëpp, maanaam yi nga xamee ne ñoom maam Cheikh Rafal yi ñu amoon, ñoom Sëriñ Abdourahmane Lo ya ñu amoon, yooyu yëpp ñu denc ko foofa. Su boobaa danañ ci mën a jëriñoo ñaari yoon, danañ ci mën a barkeelu parce que dañ koy gis ma nga fa, te danañ ko mën a sàmm. Léegi nag loolu jàpp naa ne projet la bu am solo boo xam ne nii bu àggoon, su boobaa loolu dana tax li nga xam ne moom lañ denc ci kër yi rënk ko, su boobaa loolee mën naa bañ a yàqu. Waaye nag lu ëpp lu mat a bàyyi xel mooy li nga xamee ne xam-xam la buñ bind, mu nekk mbindum loxo, ñu di ko suul. Yooye moom waris naa def benn xamla tawiya, maanaam benn campagne de sensibilisation, wane ne léegi lii nekkul lu ñu war a suul, mais lu ñu war a denc la di ko jariñoo, lu ñu war a denc di ko jariñoo. Loolu parce que fi ne boo demee ci yenn musée yi Oxford, na nga fa gis kaamil alquran boo xam ne nii daanaka te jamono saxaaba ya la woon nga nekk kaamil alquran. Léegi loolu ñun war nañu mën a am loolu. Sëriñ Tuubaa yàggagul loolu, ma dugal 100 ans bu mu fi jógee ak léegi. Léegi kon war nañu mën a am ay mbindam yu bari yoo xam ne nii mbindum loxo ma nii la meloon, ñu denc ko foofu. Kon jàpp naa ne musée bi mu àgg, loolee lu am solo lay ci doon, loo xam ne nii dana tax ñu amaat yeneen solution ci yi tax ndono li ñu mën koo sàmm. Léegi nag xam naa ne ay solution yu bari la, mu ne suta wax lépp ngir gàttaayu wax wi, waaye kon ñu gàttal ko fa rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ Chouaïbou Mbacké Ibnu sëriñ Abdou Ridis, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, kawe na suñu njortu. Liñ doon xaar ci waxtaan wi, am nañ ci lu kawe njortu. Gën nga nañoo xamalaat bu baax a baax lan mooy atturaasul ilmi al muridi, waaye itam indi nga lu bëree bëri ci défi yi nga xamante ni moo koy dëkk. Te yooyu itam sa mbokk mi sëriñ Modou Xahira Ñang indi na ay solution itam yu bëri ci yoo xamante ni yaakaar naa buñ ci bàyyee xel te dox jëm ca, incha allahu, li ñu sëriñ bi bàyyeek ci ndono danañ ko gën a mën a sàmm bu baax a baax, ba bu ëllëgee ña ñuy wuutu ci ay ndaw danañ fi fekk loo xamante ni dañ ne lii kat suñu mag ña wala suñu waajur yi ñoo ko ta saytu woon, jëlee ko ci mag ña ba ñoom ñu jot ci. Kon itam am na waar woo xamante ni ñun ñi nga xamante ni xëy na amaana ñu gis ci koo xamante ni xëy na amoon na tawféexu gis sëriñ bi, loola tawféex jooju ñu am mën na am suñuy doom wala suñuy sët ci kanam mën nañ koo bañ a amati. Kon ñun am nañu war teefu sàmmal leen bu baax a baax lépp loo xamante ni mën nañ cee teg loxo. Loolu yaakaar naa ku mel ni Serigne Chérif ci projet bu am solo boobu nga xamante ni porté na ko di al muthaf al islami al muridi, yaakaar naa bu sottee du ñu am aw lay wu ñuy lay ci suñu ndaw ñi nga xam ne bu ëllëgee danañu ñëw, luñ fi fekk ak lan lañ leen di wax. Kon damay jox Serigne Modou rek, xam naa ci kàddu gu gàtt mu tàggatoo, su ko defee ñu jox Serigne Chérif mu defal ñu commentaire ci wàllu googu. Serigne Modou, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Man xam naa amaatul lu ma ci dolli wala lu ma ci leerlaat, ndax xam naa ne en tout cas daal lu ñor a ñor la, lu ñor a ñor la, donte ay jéego am na.
Sëñ Souhaïbou mi ngi fiy tudd yenn yoo xam ne dafay amoon am ñu ko doon tontu effectivement bu yàggut Seydina Omar Ba ak ku mel ne Sëñ Sall Sylla, gis naa ñuy def ay tontu yu ñu doon def ci ay yoo xam ne amoon na fi. Loola am na lu ko jiitu woon, Sëñ Cheikh ak Sëñ Borood ak Sëñ Xaadim Sylla defoon nañ fi lu mel noonu, tontu benn thèse boo xam amoon na fi. Xam-xam moom tontu wa du wees, xam-xam tontu wa du wees, donte 100 at la. Saa yu ñu xamee, saa yu ñu amee, bu ñu yëgee ne lii njuumte la rek, war nañ koo mën a jooyanti. Boo ko defee, li ciy ëpp solo rek, ginnaaw bu ñu ko jooyante tamit, dañuy fexe ba ñu nit comme àdduna si njëkkante la, ñu tasaar li ñu am. Boo tasaarewut, ñeneen dinañ tasaare ba jéem laa tasaare waale la. Tasaare ñu tasaare waale, foofu la erreur yi tàmbalee, ndax nit mënoo ko gën a xam boppam. Ba li ma gisoon benn xam-xam bind ko bu yàgg, muy wax ne bari na ci nit ñi ñoo xam ne ci misaal ahlu sunna la ñuy réclamé wu, te mën naa am ku leen libéré woon, ñu dem yër mu'tazila wala chia lañ bind, tàmbalee ko ci bopp ba ci fa mujj, mën naa am ñu soppi xalaat. Waaye malheureusement pour ñoom, koo xam ne ab cheikh la woon ci ahlu sunna dafa bind leeral leen ne leen mu'tazila lii lañ xalaat, ci ñetti page la ko bind, bind 100 page ci tontu loolu mu bind. Boobaa kon les image bi mu bëgg a jox ci mu'tazila wala ci chia, forcément boobu moom mooy ancré ci boppam. Te mën naa am bu ñu ko libéré woon, waaw, ñu bàyyi ko, mën naa am mu gën caal yi. Bu ko defee yaatum yër loolu lay jariñ. Waaye nit ki nag, boo bëggee mu yaatum yër, bala moo yaatum yër nga koy boyal, da nga koy fexe ba li nga xam ne moo bokk ci moom mu xam ko, mu tàmbalee ci. Bu fexee ni ñu koy defee fii naan bala ñoo bàyyi ko ne mu génn, dañ ko yar ba rafet njort ci ne weesu na yàq, weesu na yàq, ñu doon ko bàyyi mu génn. War nañ fexe tamit ba soppiku gi ñu naagu ci, donte soppiku bi Yàlla yaakaar nit moom li fii muy dund soppiku mën naa bañ weesu ci moom. Ñu fexe ba li jiitu ci moom li nga xam daal nekk fii nii, loola am na solo. Waaye li ëpp solo, fexe ba ñun bu ñu kenn wax ñooy ñan, bu ñu kenn présenté li ñu am, li ñu am nañ ko wan nit ñi àdduna, présenté ko suñu bopp. Li ma doon wax léegi ci Maam Maaram, du ne Maam Maaram ci jëmmam, ndax Maam Maaram la bu ñu koy tudd rek du ak murit wala ak njulit wala dara, waaye aw askan ñoo soqi ko ci moom, nekk askan wu barkeel boo xam ne loola moo leen boole. Daa fekk ne ñi réclamé wu ndonol Maam Maaram, ñi ko sañ a réclamé wu, nga xam ne tey bu ñu ko waxee kenn du leen ko jële, bu ñu doon 100, yaakaar naa ne lu ëpp 70 yi ay murit la ñu doon. Boobaa kon day bokk ci aar suñu ndono li nga xam ne dafa soqi ko ba lu barkeele ci Maam Maaram juddoo ci, gën koo yokkaat, feeñe ci bokk laay wax sax, ma Yàlla jégal, feeñe ci ba gën koo yokkaat ba far loola mel ne yëf yi fa la tàmbalee. Li xew ci Yonent bi alayhi salaam ak àddinaan, yëf yi dafa waroon a tàmbalee ci kaw, day mel ne, waaye ci suuf la tàmbalee. Yonent bi moo tax ñuy ndamoo àddinaan. Kon jàpp naa ne bu ñuy wax Maam Maaram dëgg dëgg jë musta ñàkk a doon kenn, musta ñàkk a doon ku ñu ndamoo, waaye Sëñ Tuubaa dajaa yokkaat lu mag lu kenn xamul nu toll. Kon nag jàpp naa ne moom moo gën a yeey ci ndonoom, waa këram ñoo gën a yeey ci ndonoom. Loolu laa jubloon ci xëcc ko tuuti ba mu dépassé rek feeñu yoonu murit ca Mbàkke Kajoor. Ndax bu dee boobaa kon il faut ñu rattaché ko jëmmi ku baax ki, sinon rek lam bind lu jiitu Mbàkke Kajoor mën naa am boobaa du ci bokkati. Ña bindoon avant Cheikh Al-Mashari, lu jiitu mu ñëw ku baax daana bind, Sëñ Mbay Jaxate daana bind arab, daana bind nangam, ak kaneen ak kaneen daanañ bind, waaye ñooña seeni wax ak lañ njëkk lu jiitu murit ak la mujj murit ci lañ koy boole. Yaakaar naa ne war il ci trace bi nga xam ne dañ ko war a sàmm ci la bokk. Il faut tamit ñu fexe ba li ko xeet yu mag yi amee woon, xeet yu mag yi baree bare, soviet yeeg ñëpp amoon na, jaar nañ ca. Fexe ba ñun dañoo toll ci bëgg a am expansion, bëgg a yaatu. Bu ñu bëggee yaatu nag, il faut ñu nangoo yaatal. Fexe ba am ay projet de traduction. Adduna si dafa gëndaloo, jaadoodul tey ñu ne parce que diw déggul arab mënut a jariñu mbindum Sëñ Tuubaa. Jaadootul tey ñu ne diw déggul arab kon mit wala déggul wolof, Sëñ Mbay Jaxate li mu wax ci ku baax ci ay manaqibam yëpp mënu caa jot. Jàpp naa ne loola projet la boo xam ne du ay individuel, du ay individu ñoo koy taxawee, mais am mbooloo ñoo koy taxawee, te kenn ëpp ci légitimité xilaafa gi, kenn ëpp ci légitimité mboolem li nga xam ne dafa rattaché ci xilaafa gi, li ci bokk ci université bi, mboolem école yi nga xam dañuy askanale seen bopp yoonu murit, mboolem daayira yi nga xam ne am nañ ay aspiration, maanaam ay tatala al ilmiya yoo xam ne ña ngi fas ñu liggéey ci wàll googu. Jàpp naa kenn gën leen car yi. Waaye encore une fois, il faut ñu jéem a valoriser li ñu am, il faut ñu valoriser ko. Maa ngi fàttaliku 2012 wala 11, Abdoulaye Wade waxoon na fi ne war nañoo mën a wut institut boo xam ne day jàngal soufisme. Jàpp naa ne loola fi mu nekk nii lu mën a yemb la, fi ñuy jàngalee lu mu mën a doon rek ci suñuy module ak lu ñu mën a jàng. Ni Azhar ne képp ku fay jànge, booy jàng mbay, booy jàng courant, loo mën di jàng, il faut nga mat imam, maanaam il faut nga jàng diine boole ko ca, parce que daa bëgg muhandis Azhar yi, muhandis noonu lañ koy waxee, muhandis imam exemple tey, ak la naat tabib imam, noonu lañ koy waxee, wane ne lu mu mën a doon bu fa teewee dañoo war a xam moom mooy Azhar yi bi.
Bu fa teewee dañoo war a xam mooy Azhar bi. Noonu la ñu war a fexee ba ak lu ñu mën a jàng ci université ak lu mu mën a doon, te jàpp ne am na ci loo xam ne xam naa ci lenn, mooy am lu ñu ko bàyyi xel. Képp ku fay jàng bu génnee ak murid dana leer ci boppam ak lu mu mën a jàng, lislaam dana leer ci boppam ak lu mu mën a jàng. Bu noppee nekk médecin buy faj ak lu mën a xew, bis bu sumee bu tegee blouse ba mën a jiite, war a mën a waxal ci tontu ay questions yoo xam ne dañu ko war a posé ci ku baax yi ak yu ci aju. Jàpp naa ne daal yooyu bu ñu ko bàyyee xel yenn la ci, comme ni nga xamante ne jot na sëkk nag ñu réquisitionné kër yi, fexe ba kër gu ne ñu la fa nekk nañ ko génne. Loola nag ci waxtaanee doon ci lépp lay génn, waaye la fa nekk ci ay kàggu ak ci ay nangam il faut ñu génne ko teg ko ci loxo yoo xam mën na faa aaroo, ndaxte xam-xam duñ ko denc ci gaal, duñ ko denc ci kër mu fay denc, mënu faa yàgg, daa am durée de vie boo xam fa àggee kayit yaa ngay yàqu, gaal yaa ngay yàqu, bu dee dénk max yaa ngi ci lii, bu du weñ ak lu ma doon dana yàqu. Buñ ko yóbboo ci ay dencukaay nag, ginnaaw buñ ko sottee fañ ko war a sottee, tasaare ko ba noppi, la nga xam dañ ko soxla mu nekk lu ñuy laal ñu war ko denc, il faut ñu teg ko ci condition yoo xam ne noonu lañ ko war a dencee. Température bi daa war a am nu mu war a tabaxin daa am nu mu war a mel, lépp daa am war a booba nag musée yi ñëw, maktabaat yi ñëw, université yi ñëw yi tàmbali, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne jàpp naa ne dara gënu leen ci yee. Tey jéggaluwaat bu baax, tey tuubaat kàddu yi ci kanamu sama kilifa yi nga xam ne ñoom laa koy yëkkati. Jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf Sëriñ Modou Xaahira Ñang, waxtaan wi am na solo lool. Dirasa bu am solo la boo xamante ni yaakaar naa bu yaatu aw lef la itam. Mel na ni may nañu occasion ñu mën a ubbi nag ay lef yu bëree bëri, gëstu jëmale ca wàll googa. Te am naa njort sax ne du ñàkk sëriñ Chérif dana la soxla ci wetam, ndax gëstu bi nga xamante ni tàmbali nga ko ci wàll googu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal sëriñ Chouaïbou Mbacké itam. Wax dëgg Yàlla ci waxtaan wi nii mu tënkoo te doon loo xamante ni lu am solo la, te itam jamono soxla ko itam, muy daruriyatul xifaadi ala turaasil muridi al ilmi, warteefub sàmm ndonol xam-xamu yoonu murit, tem doon lu yaatu lool, lu riche lool, loo xamante ni sëriñ bi moom bàyyi na fi yu bëree bëri yoo xamante ni war na ñu sàmmal ko ko bu baax a baax. Bokk na ci liñ koy dimbalee moom sëriñ bi, dimbalee ko suñu bopp itam, dimbalee ko itam ñi nga xam ne ñëwaguñu, mooy sàmmal ko ndonoom lii. Ndono li nag, ni ko sëriñ bi waxee rek ci conférence bi, dafa am loo xam ne maanawi la, am loo xam ne maddi la. Ñu nag dafa mel ne maddiyaat yi lañ gën a yittewoo, mais maanawiyaat yi itam day mat di bàyyi xel lu bëree bëri bu weesoo xam-xam bi, ndono yi nga xamante ni itam. Waa kay, kon su ko defee balaa boobu ñu am kayit woo xam ne sëriñ bi dafa wax ne dafa bëgg ñu jàllale ko balaa ñuy jox sëriñ Chérif mu def taaliix bi. Bëggoon nañ itam, ndax dañuy bëgg sëriñ Chérif bu defee taaliixam rek ñu daal di yëkkati jotaay bi. Kon sëñ Abdou Lahad, ginnaaw bu sëriñ bi jàllale kaddu yi ba noppi rek, sëñ Abdou Lahad mooy ñëw.
Waaw, jërëjëf. Cheikh Mahamadul Badawi dafa am benn document bu mu envoyé ne léegi nañ ko liir, jàngal, jàllale ko. Su ko defee moo xam ne sëñ Modou mi doon wax léegi ci solution yi, si ne ñoom it ci mujamma bi ñu ngi bàyyi xel yooyu, ndaxte mujamma bi comme nañ ko xamee mu nekk mu assasa tarbawiya wa taalimiya, li ko tax a jug mooy yar ak jàngale ci nu mu gën a dëppoog ni ko Seexu Xadim déggee. Te sëñ Tuubaa moom njàngaleem ñett la, muy al ilmu naafi, al amalu saali, al adabul mardi. Xam-xam bu am njariñ, jëf ju koy accompagner moom jëf ju baax, ak yar ki teggin yu ñu gërëm. Léegi nag ñuy jël seen shi'ar mu nekk wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajaalu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Waaw, léegi kon yooyu ci la commencé. Léegi nag su ko defee mujamma bi am na ay institut yoo xam ne nii moom la moo fa nekk.
Page bi.
Waaw, mooy léegi mooy jaamia bi. Jaamia bi am na ay dirasa, ay kulliyaat. Waaw, baax na. Léegi en tout cas am na jaamia bi am na ay kulliyaat. Bokk na ci kulliyatul mihan wa technologia, bokk na ci kulliyatul ulumi ziraaiya wa technologia ziraaiya al xidaiya, bokk na ci yooyu maadul lugaat wa tarjama wa tibaa. Waaw, léegi nag foofu noonu maad boobu noonu li ko tax a jug rek mooy am na maad quraani, majalis dirasat islamiya ak arabiya, ulumi tamrid wa tawlid ak al mihanu sixiya. Nga xam naa kon foofu noonu fi lay dugg, naka dañuy sàmmee ndono yi ak yu mel noonu. Xam naa kon foofu lay dugg. Waaw, am na tamit. Waaw, am na tamit beneen maat boo xam ne ni li tasawuf la, buy jàngale soufisme spécial ak di jàngale mouridisme de manière particulière. Léegi kon yooyu dafa bokk ci yi tax a jóg mu jamaa bi, nga xam ne kon dees na mën a nono yenn nono li nga xam ne suñ bàyyi na ko fi. Am na kon ñoom ay jéego yoo xam ne ñoom mënees na ko cee, ñoom danañ fa tàmbalee, ñoom danañ fa tàmbalee. Xam naa kon loolu la ci suñ bëggoon a indi ci ak leeral pour wane ne kon solution yooyu sëriñ ma dun junj léegi, ñoom ñu ngi koy bàyyi xel ci mu jamaa bi ci dox jëm ca.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ahmadou ci fàttali googu nga ñu ko fàttaliwaat bu baax a baax. Te yaakaar naa loolu mën naa dugg ci nasrul xiyam al islamiya wa risala at tajdidiya as salima li Cheikh al Xadim radiallahu anhu wa nafana bi barakatihi. Su ko defee day mel ne am na ay jéego, xel mën naa gën a dalaat bu baax a baax ci mujamma bi nga xamante ni Cheikh Mahamadul Muntaxa mi ngi koy taxawal, ci mu doon benn pacte boo xamante ni mën naa saafara, dalal itam xel ci ndono li nga xamante ni sëriñ bi bàyyi na ko fi. Kon ñi ngi santaat bu baax. Kon sëñ Abdou Lahad Diagne moom la ñuy daal di dalal rek, mu wax ñu xotat yi nga xamante ni wala niqaat yi nga xamante ni mooy yi màng exposition bi. Su noppee daane lay kàddoom, ñu jox sëriñ Chérif mu def commentaire, ñu daal di yëkkati jotaay bi incha Allah. Kon sëñ Abdou Lahad, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. De xanaa dama koy tàmbalee jéggalu, te xam naa it jéggalu laa koy jeexale. Sama sang si dañ ma sant, xaw maa sax forcé ci ma ñëw def liggéey bi nga xam ne tële naa ko lool, ndax tàmm ko te it làmmiñ wi setut, wax ji desee leer lool. Xanaa jéggulu rek te jéem a jëfe ndigal. Ku sañ te bañ moom saña laneen rek. Ci turu comité bi organisé màggalu Kazu Rajab gi ak daaira sëti sëñ Fàllu yi nga xam ne moo yor wàllu culture, dañoo santoon ñu leeral yaari yëf yoo xam ne aju na ci exposition bi ñuy def tey. Bu njëkk bi mooy objectif yi, maanaam ahdaaf yi, lu waral taxawal gi ak yiñ ci fas yéene gaaral. Objectif bi ci njëkk mooy leeral rek dunduk sëñ bi ni mu tudd al maaridul kubra xawla xayaati cheikh Muhammadin al Fadal wa amali, di ay gaaral yu mag yuñ fas yéenee def ci dunduk Cheikh Mouhamad Fadal ak lenn ci jëfam, muy dugg ci yeneen faaliyaat, maanaam yëngu yiñ daan def yépp suñ daan waajal màggal gi ak di ko gunge, muy rajabiyaat yooyu di waxtaan yi ñu daan def ci këri mbokk yi ak waxtaan wu mag yi ñu daan fi defit ak majallaat yi ñu daan bind. Bii it doon bu bees tàmbali daaw, di innovation bu am solo, muy ñu jéem a xamle sëñ bi ci geneen anam gudul ay waxtaan, waaye bii yoon ay mbind ak i nataal.
Ndax xëy na am ku mënta fekkee waxtaan wa, xëy na ku ñëw ci màggal gi war a dellu, war a yóbbaale, amul yóbbal dara ci sëñ bi lu mu yokkoo ci lam xamoon, te xëy na du teewee waxtaan yooyu ñu daan def ci bërëb yi xam ne moo daan jiitu màggal gi. Li doon ci lu am solo loo xam ne fi lay sax bañ màggal ba noppi, ku ñëw mën cee jaar am fi lu mu xam ci sëñ bi. Yiñ ci tënk nag dara génnu ci loolu ñu wax léegi rek, dunduk sëñ bi ak lenn ciy jëfam, tàmbalee ko moom ci sëñ bi, yamit ci sëñ bi, ci ak dundam, digganteem ak xam-xam, xam le ne ku xam lu xam-xam la ba xam ko ba bokk ca boroom xam-xam ya, lu amul benn sikk. Waaye ku doon xamle it, ndax ni ñu ko waxee léegi rek, liggéey na liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag ci tasaare xam-xam ci réew mi, donte bariwul luñ koy tudd, bariw na lool ñum génn réew mi ñu jàngi, ñu bokk ci njabootuk boppam gi ak ñu bokk ci njaboot yépp, ndax njaboot yépp njabooti boppam la leen defoon. Waaye doy na sëkk rek misaal ñu wax daarul maarif al islamiya gi rek daa doy, ndax ëpp na université. Doy na sëkkit ñu ne fii ci dëkk bii defe naa ne ku fa jànge wut, mbaa ku fa jànge jàngal la, mbaa ku fa jànge comme jàngal jàngal la, mën naa ne amu fi. Muy daara ji sëñ As Jaxate yor ci biir jumaa ji. Waaye diggante sëñ bi ak waa réew mi, ndax moo doonoon réew mi, diggante mag mbokki boppam yi ñi mbokkal sëñ bi, ña ko ca mag su ma ko sañee wax, ak nam dafa leen jëflanteeg ñoom ci wegeel, ñam ci jiitu sëñ bi it ak yërëm leen ak xajoo leen. Waaye diggante moom it ak waa réew mi politique yi, ndax sëñ bi dafa fekkee jamono bu doy waar buñ dul bàyyi xel lu bari, mooy dafa fekkee benn fatra intixaaliya bu Sénégal doon jóge ci loxoy tubaab yi di dem ci loxoy yeneen tubaab yi, muy jamono colonisation ak indépendance. Ay taxawaayam diggante mag ñi mu fi fekkoon ca tubaab ya, ay taxawaayam ci ginnaaw bu réew mi jógee ca loxoy ñooña dem ca ki fi newoon ba ni mu bàyyi réew mi ci jàmm. Waaye it yemuñ ci diggante sëñ beeg Sénégal ak nit ñi, waaye it sëñ bi ci boppam diggante mag naal bu mag bii nga xam ne moom daf sëñ bi bàyyi woon muy jumaa ji, bokkuñ liñ fi exposé, taxawaayam ca carrière ba ba taxawaayam ba mujj ci jullee jumaa ji. Te defe naa amul sikk ne ab naal gënu ko woon a rëy ci naal yi fi sëñ bu mag bi bàyyi woon, te mu tàmbali ko yeggale ko mbokkam yu baax yi. Waaye diggante sëñ bi it ak aju màkk gi, jërëjëf, mënoon nañ ko boole ca fi ma duggoon léegi rek, mooy jumaa ji, ndax loolu it naalub sëñ bu mag bi la woon, nam ca taxawee ba matal mébét bu rëy woowu it ak yeneen mébét yëpp, te ci la daara jooju it di dugg. Ak njabootu boppam gi it am na ñuñ ci tànn, xamle waat leen bu baax a baax a baax ci exposé bi, rawatina ñi nga ñi ci ñi ñu bari ci mas gu mujj gi ñi ci xaw ràññee, ndax teel guñ fi teel a bàyyi ko, muy soxna Mbeen moom Cheikh Mouhamad Fadel ak soxna Sawdatu moom Cheikh Mouhamad Fadel. Ren it boole nañ leen ci innovation bi, xamle leen ci mbooloo mi. Waaye bi koy tëjit ci gàttal mooy innovation bu magit buñ ci boole ren, mooy xamle ñaari téere yoo xam ne lii ma wax lépp ak li ma waxut ma nga ca. Benn bi di téere suñu kilifa gu baax ga, Yàlla na ko suñu boroom yokk ko gërëm te yokk ko yërëm, sëñ Maam Moor Mbàkke mu Cheikh Mouhamadil Fadal, di shawaahidu baadil afadil fi manaaxibi Cheikh Mouhamadil Fadil. Ñu boole ko ci ñuy wane ne ci téere yi génn ren la, di wane yenn ci seere yi ñu baax ñi ci Cheikh Mouhamadul Fadal, ci li ñu waxoon léegi rek diggante ak réew mi ak bitim réew. Waaye ñu boole ci waaj liggéey bu am solo it bu tënkaat li ñu wax lépp, Mooy daayira sëti sëñ Fàllu yi génne ba ab téere ci dunduk sëñ Fàllu gépp, tudde ko xadaa'iqul fadail fi siirati Cheikh Mouhamadin al Fadil, di téere bu am solo it bu boole dunduk sëñ bi gépp. Képp ku fi ñëw war koo xam, ak loo ci bëgg a gëstu war koo cee xam. Defe naa lu ci bëri di nga ko ci mën a xam. Xanaa di jégguluwaat rek na ma ko tàmbalee woon, ndax waaw, maa ko dama ko faatoon. Bokk na ci exposé yenn ci dëkk yi sëñ bi sanc, muy Ndindi, Aliya, Touba Bogo ak yeneen. Xanaa di jégguluwaat rek, ndax moom li ab tàmbali la woon boo xam ne xëy na tey laa ko mos a def. Li ci baax ci Yàlla la ak baaxu sëñ bi, li ci leerut it ci man la ak bàyyi galas moo ko forcé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Diagne. Fa tabarakallahu, ni mu ko waxee, daanaka ki fi nekkul sax te amut occasion mën a ñëw ci tànt bi visiter mbooleem li nga xam ne mooy ay tableau à travers média bi ak kàddoom gi, mën ngaa xam lan la ñu wane tey ci Cheikh Ahmadul Fadal, ndax dañoo bëgg rek ki màggal si buy delluwaat mu yóbbaale ab yóbbal, waaye nag yóbbalub xam-xam lay doon nag, tibbee ko ci ndabal Cheikh Mouhamed al Fadal mi nga xamante ni ku bëri ay may la, ku bëri ay fadail la. Waaye dañuy faral nag di fàtte nag lu bëree bëri, muy mayu xam-xam gi nga xam ne fadlul iktisaab daf caa jiitu fadlul ixtisaas ja, donte ne suñu borom nag mooy gënale ku ko neex. Exposition bi loolu rek mooy li ko sabab. Kon dañuy daal di njëkkante ak waxtu wi, jox kàddu gi Serigne Chérif Fantamadi Ibnu Cheikh Ahmad al Fadal. Xam naa ne li tax ñu tànn ko comme ab ku war a commentaire juumuñu, ndax projet bu am solo boobu nga xamante ni ñëpp xam nañu ko, mu taxaw ci taxawaay yu am solo, di ñaan suñu borom may ko ci ndam, ñu dund ba fekkee ubbee ka ubbi ga te ànd kook Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne ci moom la jëlee woon ndigal. Kon moom la ñu jox rek mu tënk ci ay kàddu. Su yeggalee itam sëriñ Ahmadou Mbacke Rafaayi, moom itam yaakaar naa ne tomb bi ñor na ko lool, ndax ku déglu ay waxam xam na ne ku bàyyi xel la li fi sëriñ bi bàyyi te ñu war koo téye, te ñu war koo jàpp bu baax a baax, bañ koo xooj, waaye bañ a sàggan ba li ñu am di ñu rëcc. Kon moom moo ñuy tëjal incha allahu taala jotaay bi. Kon ñu jox sëriñ Chérif.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ci jiital sunu kilifa, di kilifa ak yoonu muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahullah wa raa, di nuyu kilifa bunt bii nu toog, muy bunt ko sëñ Fallou te mooy sëñ Abo, di ndokkeel ñëpp ci xew-xew bii nu dëgmal, muy màggal guddig rañaan nga. Waaye nag nu am ci jagleel, ndax bis boobu ci la sëñ Fallu feeñ. Loolu moo waral suñu jotaay bii. Di ci ndokkeel itam ñi nga xam ne ñoo ko taxawe, kilifa yu baax yi toog di Ahmad Cheikh Mahamadou Fadel, di ci beral ak cantam sëñ Fallu moom suñu Ahmadou Rifaayi, ndax moo ma ko yëgal, soññi ma ci bu baax. Kon dimbali na ma, ndax sawar naa ci barab bi ak jotaay bi lool. Fekk fi itam sama doomi sëriñ Cheikh Ahmadou Badawi, di ko ndokkeel, moom mi nga xam ne mooy lajna tanzim bi, mooy moo ko jiite, rafetal ko lool ci magalu Kazu Rajab gi, ba ubbi ci ay bunt ak i palanteer yu baree bari yoo xam ne yokk na bu baax a baax a baax. Kon noo koy ndokkeel te di ko rafetlu taxawaay yi, di ko ndokkeel itam ci li ñu jóge bëkki démb, te mooy liggéey bi ko sëriñ bi dénk, mu taxawee ko taxawaay boo xam ne àdduna sépp seere nañ ni mu rafete ak ni mu tegoo ci xam-xam ak yoon. Di ndokkeel Cheikh Ahmad Rafaay moom itam, ci moom mi nga xam ne lii nuy waxtaane Moom da cee sax mooy luy tax nu mën a rafetal ndono ni ak nu koy sàmmee. Te ndono buñ ko waxee ci yoonu murit mooy ndono lislaam rek. Loolu nag mosu fee jóg, ndax ñi ma xam ci njabootu sëriñ bi, ñi ci doon xalifa ak ñi ci doonul xalifa, li ñu tuddee xalifa ñëpp, amu ci ku mas a taxaw wala mu jëf-jëf ju wuuteeg sàmm ndono, musta am. Ba ci jëf ju réy jii Sëñ Muntaxa def muy mu jamaa Cheikh Khadim Dirasa Islamiyya, weesuwut bëgg sàmm ndono rek. Kon loolu naka jekk ñi ngi ci woon. Kon nag bu ngeen ñëwee xam ne foofaay joxañ bi ngeen dox wuti fa, duñ man lu dul sant leen, gërëm leen, soññi leen ci yoon woowu. Waxtaan wi fi dégg nag di waxtaan wu am solo, mooy nu ñuy def ba sàmm ko. Darurat alxifaaz ala at-turath, nu ñu ko tuddee sax, alxadimi, al ilmi muridi. Mu mel ne turath ci taarif bi nga xam ne moom la ko waa UNESCO jox, dafa mel dañ ci tànn lu mat juróom-ñett yëf yoo xam ne juróom-ñetti pàcc. Li ñu ci gën a itteel, am na bu ñuy tuddee at turath ad diini. Bu ñu waxee at turath ad diini islaam yi nag, moom mooy at tamassuk bil kitaab wa sunna, te loolu ci la Sëñ Tuubaa nekkoon, ci la nu yar, moom la ñu jàngal. Am na bu ñuy wax al turath at tabi'i, al thaqaafi, al lugawi, al ilmi, al adabi, al xadari, al shaabi, muy juróom-ñett. Waaye juróom-ñett yooyu, li ñu ci gën a ñor ñun mooy yi nga xam ne am na alaaqa ak yoonu murit, te yoonu murit def ci ay jéego yoo xam ne mënees na koo màndargaal. Loolu kon day nekk liñ ci génne mooy bu ñaareel bi, te mooy ak tabii, ndax loolu mooy loo xam ne yoonu doomu aadama néew ci, wax nañ ko fi léegi. Lu mel ne jaww jeeg montagne yeeg xur yi, loolu loxob sunu borom moo ca mujjoon. Kon loolu amul luñ ciy wax. Bu ñaareel bi kon dañ koy génne. Génne bu juróomeel bi, te mooy al ilmi, al ixtiraa al ilmi. Loolu leer na, ku indi xam-xam boo xam ne bu ñu mën a jariñoo ci wàllu, wax nañ ko fi léegi, ci wàllu tibb ak yenn demee, loolu kon mën nañ ko féetale foofu. Kon loolu ba tey itam xëy na ñàkkul sax yoon wi dox ci jéego, waaye du lu ma mën a leeral fii. Waaye nag ginnaaw ay gëstukat lañ fi toogal, du ñàkk kon ñu mën cee gëstu génn ci loo xam ne danañ ko mën a layal kon ne yoonu murid def na ci lii ak lii, bu fekkee ne mafhum boobu lañ ko jox, muy découverte scientifique. Génne nañ ci itam juróom benneel bi. Waaw, déet, astafurlah, defe naa ne ñaareel bi lañ génn rek ak juróomeel bi. Kon léegi ñu dellu si ci bu njëkk bi, wax naa ko léegi, mooy at turaas ad diini. Boobu mooy jàpp ci alxuraan ak sunna. Loolu wax naa léegi ne mosu fee jóg, ndax njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci lañ nekkoon. Moo indi sax ba ci lii nu jóge bëkk démb, te mooy ubbite mu jamaa bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Badawi muy toog moo ko moom lañ ci jiital, te mu rafetal ko ni ma ko waxee sànq. Athaqaafi kooku moom feeñ na ci li nga xam ne yoonu murit indi na ko, ndax xam nga lislaam bu weesoo li nga xam ne mooy ibaadaat yi, dafa am ay melokaan yoo xam ne alam islaam yi li muy yaatu lépp, gox bu ne nag dafa am lu ñu leen di ràññee ak seen morom. Bu ñu jëlee rek wàllu yére yi ñuy sol masalan, lislaam li mu la jàngal rek mooy boo sàngee cër sàngam ak cër sàngam baax na. Am na gox yoo xam ne ci àdduna, danaa koy faral di wax, xam naa dana boy noppi ñëpp, boo fa demee góor ñi dañuy taraxlaay wala woddu ni ñu koy defe fii, ni ko soxna yi defe fii, te mu doon lu jaar lu rafet loo xam ne lislaam waxu ci dara, ndax sàngaale na xëy na la ñu waxoon ne nañ ko sàng, waaye ku ko defoon fii dana demee neneen. Kon loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Damay wax ne al turaas al islami Sénégal yi wala al ifriqi ci Sénégal fii moom, ku ci génne la ci yoonu murit indi, bu jeexul lu tuutee ca des. Loolu moom wér la, feeñ na ci waxin wi, wax nga ko fi sànq ci sa kalima, ci colin gi, ci mbindin wi. Wax nañ fi léegi ne am na école de calligraphie, sëñ Njëmb Siise, sëñ Bousso Ilimaan, sëñ Fallu ñi nga xam ne moom lañ toog ci ëttam ak leneen ak leneen. Moo tax léeg sax nga dégg ku ne nañ koy bind ni naar yi bind ndax yombalal ko waa bitim réew. Waaye yombalal waa bitim réew léeg-léeg mu yóbbu nu ci ñàkk lu bari ci turaas bi nga xam ne waroon nañ ko wattu. Dal nañu ci wetu tubaab yi, dal nañu ci wetu naar yi.
Ginnaaw nag noonu góorgóorlu nañ ba naar yi li ñuy bind mën nañoo fexe ba xam ko, kon nañ bàyyi rek ci sama xalaat, nañ bàyyi, nañ wéyal li fi sëñ bi fekkoon te bari lool lu mu ci yokk moom ñi mu àndaloon. Defe naa ne mën nañ cee jàpp te du yàq kon dara ci wattu suñu nono. Al lugawi mooy ndax ñeenteel bi indiwuma ko, ñeenteel bi indiwuma ko ndax mooy ñeenteel bi, waaw, ñeenteel bi mooy al lugawi. Xam ngeen ne wax nañ ko fi léegi, baat yu baree bari baati wolof la naam, fi la ko yoonu murid fekkoon, waaye solal na ko meneen mbubb, soppi na ko. Am na ci baat yoo xam ne sax ci yoonu murid lañ ko xamee. Sëñ Saliou wax na ko fi, ñun ñëpp fàttali ko nañ ko bëgg dem. Nee na baatu màggal ci sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégg, wolof la de, waaye nee na ci sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a déggee. Kon am na lu yoonu murid sos ci waxi wolof. Kon turaas al lugawi yoonu murid def na ci lu wér a wér, ak al mustalahaat ak yenn kalimaat lu mel ne wax nga ko fi léegi ci worma ju bari ji, sëriñ bi, soxna si, jëwriñ, jégglu, ziar ku baax, nangam nangam. Al adabi, al ibdaa al adabi moom boroom yëf yi ci boppam ku ne xam na ne moo ci raw ñëpp, waaye nag ak ñam yaroon bokk na ci boroom buntu kër gi nu toog muy Cheikh Amadou Fadil ci wàllu taalif ak way lim ci def, mas na cee toog loxo Cheikh Amadou Bachir, waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp. Waaye yëmul sax ci taalif rek, ci làkku arab, làkku wolof, sëñ Moussa Ka ngi fi, sëñ Bay Jaxate, sëñ Mor Kayre, ba léegi loolaa ngi dox. Wala luxa wi yoonu murit dugal na ci loxoom al adabi. Kon bu dee alxadaar yi mën nañ ci dugal li ñu wax léegi mooy mbind mi, mbindiin mi ñu wax muy calligraphie. Bu dee ash-sha'bi mën nañ cee dugal, ndax ash-sha'bi wax nga ko fi léegi, xasaayid yi ci la bokk, al qisas al butula yi ci la bokk, al funuun wal xaraf ci la bokk. Te loolu lu ràññiku la ci yoonu murid, rawatina ci jamonoy njaareem bi, ndax xam ngeen ne njaareem moo gën a yàgg ci fi ñu téye woon sëñ bi bi mu nekkee ci jamonoy loxoy tubaab yi, ndax daanaka boo séddalee lim am lépp ci loxoy tubaab yi, daanaka xaaj bi njaareem la ko def. 33 at, 15 njaareem la. Istiqraar boobu maye na kon ñu jóge ci inxitaat dem ci nahda ci lu fànn yu bari na, bokk na ci wàllu xiraf googu ñëw wàllu fànn. Boo gisee adawaat yi nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo, bari na ci loo xam ne foofa lañ ko xamee woon, ba léegi gisee sut lu niroog moom. Boo demee Daara Kaamil tey fekk fa ci ay gaal loo xam ne nañ ko liggéeyee woon foofa rek la am, jëfër yi nañ ko liggéey woon foofa rek la am, te du jeex, du jeex, du jeex. Kon ci gàttal rek, ndax xam nañ ni waxtaan wi sëñ Ahmad Rafaay moo koy def, ndax mooy boroom xam-xam, man damay jéemantu rek. Kon taarif bi ci benn waay def moo fees dell sama xel ci gis ne bu mat sëkk la, te mooy at turaas fi l xadaara kal judur fi l ashjaar yusahimu fi taaziz al rawabit bayna al maadi wal xaadir. Kon loo xam ne dalay boole, day boole démb ak tey, ci ngay mën a jóg yi ngir xam fi ngay teg sa tànk kon ngir ëllëg. Léegi nag mu des dañ doon waxtaane léegi mooy nu ñuy def nag kon ba sàmm ko. Di ko wax ak di ko bind baax na, waaye màndargaal ko fi barab it baax na de. Te loolu du lu ñuy sos, lu ñuy sof la, ndax Cheikh Abdoulaye wane na ko fii ci wax naa fi léegi waxi Daaray Kaamil la fa nekk, sëñ Blaata ko fa rek. Boo duggee fii ci biir kër gi bari na fi ci bagage yi fi nekkoon yoo xam ne ci kër ku baax ki la jóge woon, sëñ Fall doon na ko, mi ngi fi woon ba bu yàggul, gëj naa cee dugg ba xam mi ngi fi, yaakaar naa ne loolu la. Kon ñoom wan nañu yoon wi ne fii fu mat a jëm la. Kon li ci des rek, man li ma ci jàngate te gëm ko mooy ab ay junj la woon, fii fu mat a jëm la. Kon li ci des ci noonu la. Nu ñuy def nag kon mooy wutal ko kër. Te daaray kaamil am na, këru xasida yi am na, ñu ngi koy tabax ci biir mu jàmmaa bi nga xam ne sëñ Ahmad Badawi moo ko jiite. Kon këru barkeelu yi war naa am, ndax na la la ju yitteele rek ni la yitteele, ndax bu bokk ci turaas bi nga xam ne bu ñu ko ñàkkee àdduna tukki. Wax nga fi léegi ne jumaa ji ñu ngi koy solal ay mbubb ak i mbubb ak i mbubb. Boobu moom sëñ su ci wax dara, ndax sëñ Fallu ci moom dégg naa ci waxam mu ne sëñ bi nee na buñ ko defutoon ay malaaka ak i dina ñëw def ko, te dañ koy def wurus maa ñu def ko xaalis. Ginnaaw nag wurus la war doon wala xaalis, foofu moom ànd naa ci ñu soppi ko, waaye soppi leneen ci melokaan ca la fa sëñ bi bàyyi woon, man d'accord ma ci. Keese na meloon dañ ko war a bàyyi noonu, néegee na meloon buñ ko dee yeesale dañ ko war a bàyyi noonu, ndax loolu mooy sàmm ku fa dugg xam ne Ba fi sëriñ bi nekk nii la meloon, te loolu am na lu muy def ci nun murit yi, waruñu ko gannaawal. Kon mbir la mu yaatoo yaatu moo xam ne dama doon bëgg sax sëñ bi dimbali, ndax damaa jàpp ne daje gi mu dajeek jàngukaay bi du sutfa, du hasard. Ci kaw damaa jàpp ne jàngukaay bi ak lii ñuy fexe dañuy mottalente. Masalan sëñ Ahmad wax na fi léegi ne am na kuliyatu dirasat al muridiyya, defe naa, wala lu ko nuru bokk, tasawuf wa tasawuf rek, waaw, wa dirasat muridiyya. Ak dirasat muridiyya, ñi nga xam ne dañ faa nekk bëgg a def doctorat, ay thésara ak doctorat, bu kër gi noppi woon, la ñu war a soxla ci gëstu mënuñu ko am mukk mukk bu meree na mu war a mel te dugguñu fa. Dugg gi itam li muy indi mooy dañuy seet li fi nekk rek ñu teg ko fa. Bu ko defee nag ñoom nag buñ ñëwee ñoo war a mën a xóotal ba xam loola lan lañ ci war a mën a roote ngir gën a mën a jariñoo Sëñ Tuubaa akum jàngale. Moo tax muy loo xam ne xam naa ne wër xawuta mën a ñàkk ci sama xalaat. Ndokk nag bi nga xamee ne gaaral nañ ko kilifa gi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu bëgg ci ba joxe aw tur, al mathaf al islami al xadimi. Kon ñu xam ne foofu lañ ci toll. Ndokk nag ndax tey rek laa ma sa toog ci mbooloo mel ne ñoom taban nii, maanaam daal juboo nañ, maanaam nangu nañ ne lu ñu war a def la, tey la ma sàmm. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax, ndax gisuma fi kenn ku ko ñaawlu. Wéetoon naa ci loolu, waaye mel na ni kon fa tabarakallahu, alhamdulilah, mi ngi ñëw. Kon nag ñu ndokkeel ñëpp rek di jox sëñ bi ñoom boroom xam-xam, sëñ Ahmad ak sëñ Ahmad Rifaay, di xam ne ñoom ñooy boroom xam ñoo war a wax. Lii kuy làmbatul rek xamu dara, waaye daal li ma bëgg a wax ci gàttal mooy di ko jëmale ci xudur ba, maanaam bokk yu tedd yi nga xam ne ñoom mubaadara bi mooy xasanu moom wokkutu li ci dàq muy dajeeg fuy xasan. Fii ngeen teg seen loxo nag mooy xasan, bu leen ko teg mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi jégalu, jàppoon naa yu
Baarakallah, mënutoon a ñàkk rek, xam naa dañuy daal di jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Rafaay rek mu sof ci. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waaw, ni ko sëriñ bi waxe de, day metti nga sof ci, mel ni kuy ñambaas walla kuy jekk-jekkal. Déedéet, damay jëfandikal rek. Fi ma ci duggee nag mooy fii benn bunt ci bunt yi nga xam ne Sëriñ Modou Xayra laal na ko foofa daal, fa lay dindi, jël aw gaal rek tibb ko yor ko. Ki doon xamle turaas lu mu doon, daf ne mooy loo xam ne dañ ñëpp ko bokk. Wax na ci ne waras na ko jàngale, wax na dëgg. Ñun wares nañoo jàngal luñ bokk, am na nuñ koy bokke, loolu xamaguñ ko. Moom Sëñ Modou Xayra tudd na jumaa ji léegi. Jumaa ji naam nam meloon 1963, Sëriñ Tuubaa bàyyiwu ko na, waaye suñu ko bàyyi woon noona mu gën a yàgg, dana dëggal coono yi murid yi dajoon ba taxawal ko. Muy benn. Ñaareel bi it, ñàkk gi ñàkk xam luñ bokk, nuñ koy bokke, dem na ba ci maxtuutaat yi ñuy wax, nga xam ne murid yi dañ cee indi ay xarala yu yees yoo xam ne seen yosi bopp la, te muy alxuraan. Alxuraan jooju, ñàkk gu ñàkk xam lu ñu bokk, nuñ koy bokke, am na ci ñooñ kaamilub diw moo leen gënal, ndax farfarloo lañ xam, waaye xamaguñ lu ñuy bokk ak nu ñu koy bokke. Ku koy jàngale foofa ngay tàmbalee bañ xam luñ bokk, nu ñu koy bokke, ak liñ bokk lu mu doon, ana nooy xamee luñ bokk lan la, ak loo xam ne yaa ko moom, ak loo xam ne sa yoon nekku ca. Dem na ba ci mbind Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañu koy daaj Mu di ci ñaan, wala muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala muy tudd Yàlla, wala muy téere boo xam ne istigfaar la. Bu ca nekk mbooloo mi tànn nañ ca njàngum diw, te li ñuy jàng lenn la, waaye diwa leen gënal ndax mooy diw, ndax moom lañ faral. Loolu it kuy jàngale turaas bi faw nga jàngale waale nañuy bokke mbir. Dem na ba ci bu ma desuwaatee ci su ma jóge woon léegi muy jumaa ji, am na ñoo xam dañ naan jumaa ji Sëñ Fallu ji ci buñ ko bàyyi woon noona. Keneen ne ko déedéet, xanaa boole woo ci yokk bi ci Sëñ Abdou Lahad def, kii ne xanaa boole woo ci jumaay Sëriñ Saliou ji, kii ne xanaa boole woo ci ñaari soror yi ci Sëñ Sidi Moxtaar dolli. Xamuñu ne ci fenn fi la ñuy tibb di def ci fenn fi, waaye ñàkk gi ñàkk xam lu ñuy bokk nu ñu koy bokkee tax na kenn ku ci nekk jël na ci ak wet téye ko ba sooy wax ci moom bala ngaa am la la neex nga ne def na ci jumaa ji nangam. Ñu laaj nag kenn ku ci nekk ci ñëw ñi ma tudd ñëpp fa mu doon jëlee li muy def ci jumaa ji fu mu doon, ñëpp ko doon joxe. Kon tomb bu am solo la. Dem na ba ci waykat yi nga xam ne dañuy way ci làmmiñu wolof te bokk ci yoon wi. Am na ñoo xam ne sëñ Moussa Ka leen gënal ndax moom lañ faral la muy wax amuñ ci soxla, waaye sëñ Moussa Ka leen neex rek ñu far ak moom. Am na ñoo xam ne sëñ Mbay Jaxate moo leen dàqal, moo leen gënal, la muy wax amuñ ci soxla, jéemuñu koo jël, jéemuñu koo jëfe, waaye sëñ Mbay Jaxate leen dàqal, moom lañ faral ci sëñ Moussa Ka. Ñenn ñi sëñ Mor Kayre, ñenn ñi sëñ Cheikh Samba Diarra Mbay, ñenn ñi ñu mujj ñi ñu yees ñii. Kon boog tomb la boo xam ne bii bu mat a sonne la, dajale yu yàgg ya denc ko am na solo, waaye lay tax yañ denc mën a génn mooy ñu xamal nit ñi liñ bokk, ana nuñ koy xàmmee, ak bu ñu ko bokkee kenn ku ci nekk bokk ga lu muy jariñ ak lu mu ca war a taxawee. Foofu daal jàpp naa ne bu ñu fa tàmbalee lépp mën naa baax. Ma jeexal ci ne wax gi ma koy waxaat du bëgg di wax nii rek, waaye ñàkk gi ñàkk xam lu ñu bokk, kenn ku nekk far dana tax kuñ la waxtaanloo rek nga wax ca, donte xamoo ca dara, waaye da nga seet ña far foofa lañ bëgg a dégg rek, nga seet nañ ko bëggee nga jaare ko fa. Loolu la muy jural nit nag ci boppam mooy dootoo am misdaqiya ci nit ñi. Ma jeexale ko ci ka ñëwoon ci jotaayu buur, fekk ñëpp di tagg buur bi, ñii di ko kañ, muy maye rek. Bu doon suñ jamono dañ naan muy baatare rek, di baatare ba baatare fu dara nekkut. Ki nga xam ne nag am këx la ku tépp ci way ak joru, jekki-jekki rek di wax ne miig toog ci bu xam rek ne cell, ne miig na cell, kon amul soxla ci li ñuy wax. Buur ana ana diw, ñu ne ko ñëw na de, gis nañ ko fi léegi, mu ne nañ ko wëri. Mu ñëw taxaw ci kanam buur ne ko maa ngi. Mu ne ko lu la tere wax ni ñëpp? Mu ne ko buur, man duma la sant, duma la tagg, duma la kañ. Mu ne kon lewatal leen ko, ginnaaw baat boobu la suñ ko jëfandikoo léegi ne ci murit la bokk, lewetal leen ko mooy rendi leen ko. Waaye nag kenn koo xam ne kii xam na li ko boolee ak buur, xam ne turaas la bokk ak buur bi yor, lu yàqu moom la yàqul, moo ko ne déet, defut luñ ko war a lewetale. Danga ko laaj mu tontu la. Danga koy laaj lu tax? Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dee sa way ba way koo xam ne jër sa way, dee sa kañ ba kañ koo xam ne jër sa kañ, dee sa tagg ba tagg koo xam ne jër sa tagg.
Dee sa sant ba sant koo xam ne jërta sant, dem bëgg a toogaat, mu ne ko déet, waxal wax, andil fenn fu ñuy jàpp. Mu ne ko dama lay ñaanal, ñaan laa lay defal, Yàlla bañ laa wan sa bopp. Yàlla ku mu wan boppam da nga ko gis, waaye ku Yàlla wan boppam dëgg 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 mooy ku xamal ne jaamam ab jaamam nga. Ku seytaane wan boppam la bëggoon a wax. Dama la ñaan Yàlla, dama la ñaanal Yàlla seytaane bañ laa wan sa bopp ba nga defee ne lenn nga te doonoo ci dara. Fii nga nekk dañu la fi indi, dañu laa fal, ñiy jaayante jaayante ak yow. Kon na nga xam ne ci ay yoxo la jóge ñëw ci say yoxo. Rik na nga ko sàmm ba boo koy tegaat ci yeneen yoxo mu gën na meloon bañ la koy jox. Noonu la ñuy sàmmee turaas. Kon maa ngi gàttal foofu di ñaan sunu borom Yàlla may nu dégg ko bu baax a baax a baax. Waxtaan nañ tomb bu nekk, mbooloo ma bari lool, waaye mbooloo ma bari amul solo ci mbir. Booloo moo gën mbooloo. Kon lii Yàlla na gën a yàgg. Ngeen may kel ma rek bokk yi suñu farfarloo àgg na ci, te loolu yàggut am. Mën naa wax ne li ko tàmbalee 2000 la. Da ngay dégg kuñ tudd rek ne def na nangam, waaye bu ñu tudd ba àgg ci koo xam ne deful dara nag, nu ñuy def? Ñu ne nañ ko ñaanal rek ndax am na yéene. Yéene nag am na solo lool ci jaamu Yàlla, waaye na ñëpp raxasu ni ko wàgga di defe ba ubbi la ñuy tiim ba tiim ko, nga ne yéene naa ba xam dara dana sotteem déet. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi tee ngaa dem ñaan, tee ngaa ñaan nag. Jërëjëf. Xam naa kon sëñ bi dañ lay jox rek nga daal di ñuy ñaanal. Est-ce que bismillah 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 kon bismillah.
Liñ bëggoon a tëjee rek mooy siyaare sëñ Abo bu baax, siyaare Cheikh Ahmadou Bachir, Cheikh Abdoul Fattah ak seeni rakk ñoom ñëpp, muy njabootu sëñ Fallu gi ak seeni doom ak bokki taalibe bi yëpp. Di ñaan sama borom bàyyi leen fi lu yàgg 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 ci sunu kanam, nu yàgg jaar seen digal. Jërë ngeen jëf.
Amin amin amin. Jërëjëf Mbàkke, Yàlla na suñu borom yàggal taxawaay bu baax a baax te dëgëral leen. Di ñaan itam bis bi màgg bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, suñu borom may ñu fekkee ko te tal ko, te lépp luñ ci def ci ay ñaan suñu borom yeggale yool bi ca ñoom sang yu baax yooyee, te ñi fi nekk itam Yàlla yàggal leen ci kanamu njaboot gi ba ñu gën fee yàgg bu baax a baax. Di santaat bu baax a baax commission organisation bi nga xam ne ñooy saytu màggal gi, di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay. Daayira Ahfadu Cheikh Ahmadal Fadal kazalika, ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal. Di sant itam mbooleem waa presse bi rek, mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi koy diviser ak ñi koy jàllale en direct, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci turu commission bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.